Toog naa ci kii bi, amul benn mbokk bu fi war a nekk, amul benn. Loolu c'est faux. Fii koo fi gis mi ngi bu jëlul mbokkam sax, mi ngi xool daan lañ jëlee mbokkam, surtout mbokkam boo xam da ko taxawu jàppale ko. C'est des réalités socioculturelles yu fi nekk. Ay suukaru koor moo fi am Sénégal. Yow mii sax da ngay joxe suukaru koor, yow da ngay joxe suukaru koor, sa jabar di joxe suukaru koor, mais arrêté ko. Rupture nga arrêté suukaru koor bi ngay joxe comme rupture la. Kon c'est des réalités socioculturelles lu nit mënul dindi. Ceeb bi réalité socioculturelle la. Chaque midi ngeen tànk ceeb bu tooy xepp, wiccax ko, diwlin bi di siit, ngeen di warax. C'est des réalités socioculturelles, arrêté leen ko. Rupture bi commencé leen jël pat bi di jël sauce bi di ko ci capp-cappal, def comme ñax yi. Commencé leen léegi jël pat bi dëbb ko di ko sauce ci ñeex bi di ko yëy. Kon c'est des réalités socioculturelles qui existent dans ce pays là et qui est là. Ci suukaru koor ak ay joxe ay aji Màkka, c'est des réalités socioculturelles. Mënu leen ko dindi si seen ADN la ne, si seen deret. Mënu leen a ñanga ñanga ba doon fi tubaab yi, mënu leen a fi rupture ba doon fi tubaab yi. Fii kuñ ne woon jàppal sa baay doo ko jàpp. Tey jii bu sa baay burle woon fa bi ñu ne la jàppal sa baay doo ko jàpp. Wala boo jàppoon sa xaritu baay, sa baay woola di nga ko bàyyi. Ah oui, tubaab bi moom yoonam newu ci de, mun na jàpp baayam, mun na jàpp xaritu baayam, mun na jàpp, parce que c'est pas des réalités socioculturelles ci seen dëkk. Ku ci nekk sa dëkk tam da ngay adapté wu à des réalités. Dama ne loo xam ne même bu dee rupture day am, munul ñëw rek ne kat dañ koy damm tey, dañ koy damm tey, parce que ku ci nekk ci yéen am nga mbokk, am nga xarit, am nga doomu ndey, am nga jarba, am na ko boo waxee bu nga dégg, am na ko am faale woo ko, am nga loolu dafa, ça existe, c'est des réalités. Donc ab dëkk ak dëkk monde bi fu mu toll nii, géopolitique bi ñuy fekk Sénégal ñooy wax suukaru koor jox na ko 100 000, jox ko 100 000, ça va, c'est des futilités, c'est des choses à régler vite fait. Mais lu ñu wax moom mooy lan? Moom mooy Akhenaton kenn jàpp ko, dafa yor passeport am dem. Bu mu demee ca aéroport, malgré tout mu war a ñibbi moom Akhenaton, ñu ne ko am na kenn ku ñu wax Abou Kane bu bergerie Galoya buy jaay ay xar, di yar ay xar, nee na da nga génn fan yi, da nga bind comme quoi que moom bind sax la, da nga bind ne moom mooy prête-nom Amadou Ba, que Galoya bergerie moomu ko, Amadou Ba ko moom. Donc te loolu lu bees tàq la, bokkul ak plainte ñoom Mame Matar Jamle yi nga xam ne mi ngi ca mbalit ma, sànni nañ ko ca mbalit ma. Loolu yëpp début bi la rek ñu doon jouer ak nit yi, kii ñëw na, kii ñëw na, Akhenaton ñëw na, xaaruñu plainte ko. Man ay ree la ma doon def bu gars yi ay Akhenaton jàpp nañ ko, man leen mënuñ jàpp tous, mënuñu jàpp kenn. Loolu nañ dem lijjanti ko Macky Sall mi signé woon amnistie bi, mënuñ fi jàpp kenn kenn kenn. Ku saagoon sa ndey démb mënuloo ko dara tey. Comme ñun jàpp guñ criminels yi, waxuma laa nag naan dañuy jàpp ay ñii ay nit la yu xeexal Sénégal, ay Akhenaton ak ay keneen ak keneen, ay nit la yu xeexal Sénégal. Malgré tout, ils se sont donné corps et âme, teg fi Sénégal ba samp Sénégal, amal njëriñ gouvernement bi fi nekk, amal ko loolu njëriñ ci jamono joo xam ni métti woon na torop. Ñii tëj nañ leen, ñii noppi nañ, ñii bracelet électronique, ñii waxatuñu, ñee daw nañ, parti Pastef tas nañ ko. Loolu lépp amoon na fi. Fàtte xaju fi de, fàtte xaju fi de. Kenn ci ñoom yéeyul yàbbi ci. Ñoo fi nekkoon, ñun ñoo fi nekkoon, ñoom ñi ngi ci kaso ba, ñi ngi leen tëj, ñenn ñi ñi ngi leen dóor bracelet électronique, ñi ngi ne muut, ñeneen ñi daw làqatu ji, ñeneen ñi dugg ci groupe bi saaga ndey de ku ma woote ma nangam tànn sa ndey laa la wax, Pastef tas na, bu ma kenn boole ci groupe yi, ñi génn ci groupe yi, ñi daw, ñi làqatu ji. Ñun ñoo fi nekkoon fii. Déglu leen jàmm la, ñëpp ñëw pointé, ñu leen di wax lu fi xew. Sonko lii la, génn leen, génn leen, mi ngi waaj a dee, génn la, lekkul naanul, di xeex ak ñoom. Ñoom ñu naan Sonko yeewu na, ndékki na, ñu naan da ngay fen, ndékkul, génn leen. Ñun ñoo fi nekkoon. Kon ñun xam nañ luñ fi liggéey, ku ko nangoo ku ko nangul, xaaru ñu, ñun accepté ñu ko. Ñun xam nañ luñ liggéey ci réew mii ba Sonko ak Diomaye génn ci réew mii, génn ci kaso bi, toog fi tey. Xam nañ luñ fi liggéey. Am na jamono jimmi jamono joo xam ne benn baat moo fi doon résonné ci réew mii, ñun la. Benn baat moo doon résonné ci réew mii, ñun la. Bu dul man di Akhenaton di keneen ak keneen, ñun ñoo fi nekkoon. Li dëkk bi 90% ñu ko libéré, Babylone bi lañ nekkoon. Ca Babylone ba ñu ne woon Sénégal yëpp tënkoon nañ leen, takk leen ba ñu dëgër. Babylone moo libéré Sénégal. Sénégal bu libéré woo, Babylone moo ko libéré. Ñun ñoo fi desoon ak Macky Sall, ñun bitim réew bii kese tundum donc képp. Ñemee son kus néew Sénégal dañ doon woy Sonko namm naa la, ña fa desoon kus néew loolu lañ doon woy. Bal tàkkutu fa woon, xeex amatu fa woon, dara amatu fa woon. Sonko namm naa la, Sonko namm naa la, ba bu muy génn kaso ba, ñu fi newoon fii ci Babylone bi ñoo ko libéré. Donc ñii c'est des combattants yu ñu war a valoriser, yu ñu war a jox cër. Du ay combattants yu ñuy jéem a fagaagal, yu ñuy jéem a ay toroxal, yu ñuy jéem a tëj ak daal. Fii koo leen fi laal ñu jàmmaarloog yéen. Barke alxuraan, koo leen fi laal ñu jàmmaarloog yéen. Billaahi wallaahi, loolu leen bañu bañu ñu ko ci. Ñu ngi suñuy bombe atomique tee taxaw, duñ yoruñu loxo nen de. Barke.
Alxuraan ñi nga suñuy bombe atomique tey taxaw, ñoo raw Iran. Cocc lañ def nag ne nii ne boo leen bëggee jàmm, jàmm na ñooy. Mais fii kenn du fi jàpp benn ñafekat ba nga xam ne bokk na ci libéré réew mi, ñu ko fi jàpp di ko toroxal ak a takk ak a tëj ak nanga. Non, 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 non. Bañ ne ko ba Akhenaton sax ca Pastef la bokk. Moom defal na leen lu ne, rayante lu ne. La nation doit être reconnaissante. Reconnaissance lañ ngeen war a delloo Sénégalais yi, rawatina ñu ne woon bitim réew. Dañoo jaayante seeni seen mii nationalité américaine la yor. Tardel ngeen ko fi ndax xeex bi. Ñëw na Sénégal, Macky Sall mënu ko tëj, téye ko fa lu mat ay at, at lëmb, xëyul gontul, nekk biir Sénégal di galérer. Reconnaissance ngeen war a am ci ñun. Bu muy metti ñoo fi nekkoon. Ñun ñoo nit dof ak ñëpp ñëwoon ci kaso ba, kenn déggatu leen, dara waxatu fi dara, réew mi ne salaw mel ni bàmmeel. Ñu fi doon yuuxu yëpp bitim réew lañ nekkoon. Tey jii ñëpp a nga woon ci kaso ba, ba ci Sonko ba ci Jomaay, mënul luñu woon seen bopp dara, dara mënul luñu woon ko seen bopp. Bu ñu libéré woo, am na ay doomu aadama yu fa xam ne may ñu Macky Sall jàmm, may ñu ay nitam jàmm, di ko ci teg tambour battant ba ñoom ñu génn am tey seen jàmm jooju. Seen jàmm jooju dafa am ñu ko jaayante. Seen jàmm jooju dafa am ñu ko jaayante. Donc nay leer. Donc fii Akhenaton libre, dafay doxi soxlaam, nañ ko bàyyi mu dem yoonam. Tëjuñu ko nag, tëjuñu ko, mi ngi dox ay soxlaam, mais nañ ko bàyyi mu ñibbi. Nit yi loolu la ñu mérité. Di wax Sonko ak Diomaye, bu leen nangu kenn kenn di leen jaxaseeg seen nitu démb yi ba ñu fas yéene di jàmmaarloo ak yéen. Bu leen nangu kenn di leen jaxaseeg seen nitu démb yi ba ëllëg ñu jàmmaarloo yéen. Boo leen ko defee di ngeen yàqal seen bopp lu bare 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 bare. Lu leer laa leen di waxal nag. Xam ngeen loolu, xam ngeen ni yéen reconnaissance boobu am ngeen ko ci ñi nekkoon bitim réew doon xeex. Ñii mënatuñu woon ñëw, ñii dañoo taal seen kër yi, ñii dañoo ñëw Sénégal mënatuñ fa génn. Am na ko xam dafa ñëwoon pour jël si ay doomam ñu ne woon vacances, ñu jàpp ko fa. Mooy ndaw si sant ndaw saalum saalum boobu, ba mu duggee foofu kaso ba la nekk ba ñoom Sonko di génn ci la génnee. Gis ngeen lu doomu aadama yi daj ñi nekkoon bitim réew, te dafa ñëwoon rek pour jël si doomam yóbbu. Ñëpp gis nañ Macky Sall te jamono jooju fii bu muy metti ñëpp a dawoon daa la wax. Ñii ñi ngi ci kaso ba, ñii dañoo daw, ñii dañu leen takkal ay bracelet. Ñun fàtte wuñ de, fàtte xaju fi de, fàtte xaju fi de. Te kenn ñaanul Yàlla ñun ñii nga xam ne ñoo fi jëloon Macky Sall fas yéene jàmmaarloog Sonko ak Diomaye. Loolu moom du jàmm ci réew mi. Donc nañu libéré doomu aadama bii nga xam ni nañ ko bàyyi mu dem voyager ñibbi dëkkam muy Akhenaton di jàmbaar fàq tëdd. Bu mu jotee jaayul combat bi dafa fay. Donc nañ bàyyi Akhenaton mu ñibbi këram, nañ bàyyi Akhenaton mu ñibbi këram. Bu leen nangu système bi, résidu du système bu fi nekkoon, desitu système bi, desit mbalitu système bi des fi di leen jéem a jaxaseeg seen nit yi démb yi nga xam ne ay soldats la ñu taxawoon au front te drapeau bi ba drapeau bi daanuwul. Bu leen fàtte loolu, bu leen fàtte loolu de. Te naa leen waxal dara, barke alxuraan, APR fu ñuy ñaanee Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla ñun ñu xëy jàmmaarloo yéen, ñu xëy jàmm rek la ñuy ñaan Yàlla, kese la ñuy ñaan Yàlla ñoom. Moo ñaari jàppante yi ñu fi def sax, gis ngeen ay jàppante, ay correction yu may def, yu ma doon def gars yi nekk ci système bi, gis ngeen nu ko APR jëlee. Gis ngeen ñaar yi ma fi def ay correction yu ma doon def gars yi, sama gars yi nii correction rek, réew mi gis ngeen nu mu yëngatoo, gis ngeen nu mu yëngatoo, gis ngeen nu ko APR récupéré, di ko combattre, di ko dagg, di monter, muy metti ci waa Pastef yi trop. Gis ngeen loolu, te loolu romb la rek, romb romb, dara génn gu fi, romb correction kese, correction kese laa rek laa la wax. APR def nañ ko, ñoom kontaan ci seen xol sedd, ñi ci woonte téléphone laa moo laa ngi leen di rey, laa ilaaha illallah, kontaan seen xol yi sedd. Waa Pastef yi nekk ci fitna, ñàkkutoo xat, yónni junni booy ñuy duula ka dajale, faalewu ma leen, damay écrasé. Donc ñoo ñaanuñu Yàlla yooyu di am fii ci réew mii, réew mi di tàkk, ndax ñun ñii xeexaloon système bi, ñoo ñu xeexaloon waa Pastef, ñoo mujj jàmmaarloog ñoom di raak. Loolu du jàmm ci réew mi, du jàmm ci man ak ñoom. Waxuma laa sax ak ne di ci dolli keneen di ci dolli, te ñun dañoo far de, mun nañ reyante nii, mais boo koo ci laal nag dëkk bi yëngu de. Boo laaloon Akhenaton tey di nga gis ma leen di laayabal soo ak ngoon guddeeg bëccëg. Jiji day fël fële, keneen fël fee, maam seen fël fee, adduna bi yëpp fël, ñu jàmmaarloog yéen. Seen ñi ngeen àndaloon démb nag fas yéene jàmmaarloog yéen, dëkk bi jaxasoo rek rek nag rek rek, kenn xamul kan mooy àtte. Te loolu nag mooy jàmm, mooy jàmm ak wérgu yaramu APR. Dañuy toog kontaan, seen xol yi sedd, ñii ñi ñuy xeexal jeex na tàkk. Parce que ñun nag ca waay, même bu ñu dul gaañ sax ñoo bokk combat bi. Man du ma nangu benn ndaanan bu xare ngeen koy bëgg a toroxal ci réew mi. Réew mi daf ca boo leen ko fayul, jox ko xaalis bu dëggu, wala ngeen teg ko ci ay situation yu baax, amu leen pour toroxal ko, ah amu leen pour toroxal ko de. Lu mu waroon torox lu lépp Macky Sall toroxal na ko fii, amul keneen kuñ fi war a toroxal. Lu ñuy torox torox, Macky Sall toroxal nañu.
Suñu parents yi ñu ngi woon Sénégal di sonn, mënuñu leen seeti. Ku dem ñu jàpp la. Réew mi sax dañu fi doon fekk pour ñu jàpp ñu, toroxal ñu. Ñuy dem ci marché di ko organiser, di ko jiite, lu nekk def nañ ko. Donc suñu réew bu ñu fa ñëwee, jàmm lañ fa war a am ak salaam. Ba pare di alerter. Bu fekkee ne ku alerter ñu napp la, bu boobaa bu ñu lay rey Sonko ak Diomaye sax kenn du wax, parce que dañ naan comme ñii ñoom mënuñu engagé wu, ku leen di sauver ñu jàppale ko, kon ñoom dañuy nekk à la portée de tout le monde. Bu fekkee ne ñi ngi jéem a yàq nguuru Diomaye, ma alerter, kooku porté ma plainte, mu jàpp ma, bu boobaa bu ñuy rey Diomaye du ma ci dugg, du ma ci dugg, parce que maanaam kii déjà il n'est pas responsable. Di ko jàppale sax amul njëriñ, di ko jàppale sax wóorul. Bu leen nangu kenn. Yéen da ngeen ne woon da ngeen di voté li nga xam ne moom mooy loi lanceur d'alerte yi. Man loolu Diomaye moo ma ko waxoon de bouche à oreille, de bouche à oreille moo ma ko waxoon, wax naa la ko, bokk naa ci ñu ko inspiré ci voté loi lanceur d'alerte. Diomaye ko njëkk annoncé, te loolu on en a parlé bouche à oreille. Bu mu jëlee pouvoir bi, premier bu ñu déggantee ci loolu lañ wax, loolu la ma wax carrément: ñibbisil. Ma ne ko non, man maa ngi waajal. Mu ne fu ne ni ñun ñoo fi toog, ñibbisil. Yaa ngi dégg? Et puis li ngeen daj bugg, ñaanuñu Yàlla ngeen dajaat ko. Li ngeen dajoon ci loxo Macky Sall, ñaanuñu Yàlla ngeen dajaat ko. Dinaa jéem a voté lu, incha Allah, bu ñu toogee dinaa voté wu loi boo xam ne day protéger les lanceurs d'alerte comme ça genre gi moo la waru leen nekk koo xam ne à la portée de tout le monde. Képp ku leen bëgg a massacrer rek, massacrer leen, lekk leen, jaarale ne loolu waratul yomb. Ni ko Macky Sall doon defee, dina protéger les lanceurs d'alerte. Donc projet de loi boobu dafa war a dugg si. Projet de loi lanceur d'alerte boobu nga xam ne Diomaye moo ko waxoon, Sonko waxaat na ko ba biir Assemblée nationale. Donc loolu amal na leen njëriñ lan. Ñun ñoo tax nag ñu bu ko voté, ñun ñii nga xam ni on a beaucoup sauvé. Armement yii tey jii, bu ñuy génne contrat d'armement yii Sénégal ba Sénégal daj 18 millions la, man maa ko génne man, te ñoom ñoo ma ko jox na, ñoom ñoo ma ko jox. Man aw ma benn possibilité, ñoom ñoo ma ko jox. Te ñooñu moment boobu ñoom bu ñu ko génne woon dee ci kaso yi. Man maa ko génne, maa ko dugal ci net bi. Bu ñu toogee Sénégal tey ñu naan 45 milliards armement tey jii nañ ko santé Sonko ak Diomaye, mais nag ci man mi la jaar. Ñoo ma woo fii, jox ma, laaj ma email, ma jox leen email, ñu dóor ko, maa ko génne Sénégal. Bu ko Sénégal di coow tey, man mii maa ko dugal ci internet bii, kenn musu ko yor ci àdduna. Bëri na yu bëri loo xam ne jaarul ci ñoom, ci buñ ko jotee ñun lañ ko jox ñu génne ko. Donc gis nga luñ ci daj, ñoom buñ ko génnewoon seen bakkan xaj na ci. Lu tax ñu jox ñu ko kon? Kon ñun rangu nañ ay bombu, rangu yàgg nañ ñu jox bomb, ranguloo ñu ay bomb, ñu kamikaze pour ñoom ñu jàll. Ñoom xam nañ, ñun xam nañ, ñoom xam nañ, ñun xam nañ ni bëri na fi luñ ñoo xam ne génne nañ ko fi, ñoom ñii ñoo ñu ko jox te mënuñu ko génne, ñi mënuñ ko sax génne ci réew mi jamono jooju, ndax ni réew mi meloon. Ñun kon rangu nañ ay bomb yoo xam ne ñoom ñoo ñu ko takkal, ñu dem dóorante ko. Loolu moo leen may tey jàmm ji ñu am tey. Donc loolu mënuñu ko fàtte, te Sonko fàttewu ko, Diomaye fàttewu ko, te man xam naa ni fàttewuñ ko. Donc bu leen benn justice boo xam ne ay corrompu bu nekk ci biir administration kii bi, magistrature bi, di leen jéem a jaxase ak seen i nitu démb ak seen nitu bërki démb. Akhenaton doit être libre di rentrer heure bu ko neexee, di ñibbi heure bu ko neexee. Donc nañ ko bàyyi mu dox soxlaam moom Akhenaton, point. Nañ ubbi comme nuñ ko defee laa la wax. Raykatu nit yaa ngi biir Sénégal, jàppagoo leen leen de, jàppagoo leen leen de. Bëri na luñ fi wax loo xam ne amagu fi de, ñëw ñu di leen ko rappeler de, parce que jàpp nañ ne ay gor ngeen, ay gor ngeen ko séqal, teguñu leen soog ci dara, ñu ngi leen bàyyi ngeen di doxal ni ngeen di doxalee jàmm ak salaam. Rëbb dëmm ba arrêté nañ ko, leneen nag lépp arrêté woon nañ ko, bàyyi nañ leen ci jàmm ngeen di dox seen soxla. Kon ñun tam dañ ñuy may jàmm de. Boo leen bëggee jàmm rek dañ ñuy may jàmm. Bu fekkee nag yéen bugg de, da ngeen di toog jiite réew mi ba pare bàyyi ay bande yi nekk ci magistrature yi di jàpp ñu leen neex, di jàpp seen i combattant démb, di leen jàpp, di dugal ci kaso yeeg, di fenal ak sosal. Bon, boo doon ko defee rek ñun bu boobaa ñun ñu relâché ah, seetaan ah, seetaan leen ah, seetaan leen. Lanceur d'alerte dafa am solo. Ki nga xam ni moom moo corrompre Ismaïla Madior Fall, jàppuñu ko. Lu tax jàppuñu ko? Et pourtant moo ko corrompre, parce que dafa lancé alerte, daf ne kii maa ko corrompre malgré corrupteur la. Lu tax jàppuñu ko? Parce que Diomaye moo waxoon loolu. Bu ñu commencé jàpp ñi nga xam ne ñooy lancé ay alerte, même bu dee ay ñoom bokk nañ ci sax, bu boobaa ku la bëgg a waxal du wax. Diomaye moo ne leen ñi nga xam ne prête-nom yi la ak ñi nga xam ne ñoo xam nañ ñëw collaborer ak ñun, dinañ leen mën a bàyyi ci jàmm. Nañ collaborer ak ñun parce que xam nañ ni ay petit bandi ngeen, petit bandi ngeen, kon nañ collaborer ak ñun. Loolu moo tax ki nga xam ni moom moo porté plainte Ismaïla Madior Fall, moom moo ko corrompre, moom takkaluñ ko bracelet électronique parce que moom moo lancé alerte malgré que bokk na ci, mais dañ leen waxoon ne ñëw leen collaborer. Bandi yi, bandi yi sew yi, kaa leen ko collaborer, ngeen wax ñu bandi yi mag yi ñooy ñan. Ki nga xam ne tey mi ngi ci kaso bii ñu naan ko nu tudd la Diop, la Diop bu Lonase, Jàppee guñ ko ci dossier LONASE de, ci ay affaire xbet lañ ko jàppee. Parce que booy Mouhamed moo dem boole ko, moo ne kii am naa ay preuve ni yàgg naa ko jox xaalis mu koy encaissé. Loolu la joxe, moo tax moom mi ngi dox ay soxlaam de, mais Lat Diop mi ngi ci biir. Kon loolu Sonko ak Diomaye ñoo ko lancé woon ne yéen lanceur d'alerte yi, yéen ñi nga xam ne yéenay prête nooy, kaay leen liggéey ak ñun, parce que dañoo soxla bandi yi, te bandi yi ci yéen lañ doon jaaree, parce que ay prête-nom ngeen. Donc ñun lanceur d'alerte yoon la ñu dem loqati ay prête-nom ne eh Badou Kane mii kii lii mu yor nii moomu ko. Def naa samay recherche, gis naa ne moomul lii mu yor nii, prête-nom la. Kee nekk ci ginnaaw ponkal mële moo ko moom, parce que ponkal yi doo gis seen xaalis, ñoom dañuy miine fépp lañ koy miine. Kon bu doon ñoom dañ koy téye di ko def ci seen compte yi, kon nangu ko bu yàgg. Da ngay yor doo gis fenn seen tur, fenn doo gis seen tur, parce que nu ñuy mën a sàccee noonu lañ mën a dencee. Kon loolu na leer nañ. Donc Akhenaton dafa lancé alerte comme quoi que booy bi nga xam ni moom moo yor entreprise Galoya boobu di jaay ay xar, que newul du ci dara, daa am ponkal mu nekk ci ginnaaw te Amadou Ba la moo nekk ci ginnaaw. Voilà, mu lancé alerte boobu. Léegi c'est au gouvernement mu ñu def seen recherche. Ah, kii de lancé na benn alerte, attends ñu def suñu recherche, tak tak tak, lijjanti, def seen i enquête, gis na ah on kii alalu Amadou Ba la moo nekk ci ginnaaw. Kon remerciement rek la ñu war a am ci Akhenaton. Akhenaton, merci, lancé nga ñu alerte, d'accord, c'est à nous maintenant de faire des recherches, c'est à nous maintenant de faire les investigations très profondes pour mun a xam ni est-ce que c'est vrai, est-ce que c'est pas vrai. Mais c'est pas ay policiers ñu jàpp Akhenaton ne ko non bul dem, yow taxawal parce que yaa lancé alerte bi. Bu boobaa kenn dootul lancé alerte, bu ñu leen di rey sax duñu leen lancé alerte, dañ leen di bàyyi rek gars yi rendi leen xatit. Donc ñoom lu ñu mérité moom mooy bu ñu la waxee dara, ah attention Sonko defal doucement, ña nga àndal am na koo xam ni fii waxal na la fi lu ne, defal na la fi lu ne, bu sañoon nga dee, defal doucement, nangam nangam. Loolu ku la bëgg a koy def. Léegi c'est à toi de voir kii muy wax nii kan la, nga commencé ko bàyyi xel, di ko may ay bët, di ko bàyyi nopp pour du la bett. Parce que Sankara xam ngeen lu ko rey, Sankara yéen xam ngeen ko ko rey, doomu ndeyam la, jege na ko, te pourtant am nañu ko doon lancé alerte naan ko moytul, ah non man garaawul la, moytul, da ko rey. Bu démb doon tey bu dana déglu lanceur d'alerte yi, ñi nga xam ne ñoo lay alerté na la attention, lii fi nekk nii lu doy waar la, lii fi nekk nii lu doy waar la. Loolu moo tax boobu ba léegi gis ngeen pour ñu émerger sax difficile la. Sonko bu génnee il parle d'administration, administration bi est bourré d'hypocrites, est bourré de ay bandits saletés, des sàcc, des criminels, est bourré de corrompus. Loolu Diomaye ko njëkk a wax, Sonko waxaat na ko. Te tant que raxasuñu administration bi, sa waay fukki nit day gas, fukki nit di suul. Foofu la ñu nekk def benn mafia gang organisé, toog fa yàq ba léegi, yàq rek la ñuy def, yàq rek, yàq rek, parce que bëgguñu réussite Sonko ak Diomaye. Parce que ña fa nekk ay nitu démb ak bërki démb la ñu signé woon allégeance ak Macky Sall, di lekk xaalisam, mu leen di yombalal lépp, moo leen fa dugaloon ak ay nitam. Donc tant que raxasuñu administration bi wala ñu tàngal ko, yéegal ay def ay projet de loi yoo xam ne ñoom dañ leen di nokk ci kaso yi, ak koo mun a day boo sabotee ñu boole la ñu dugale ci kaso yi. Tant que amul ay loi yuy tàng jër ci administration bi, gars yi nañu meloon démb lañu mel ak seen pratique yu féodal yooyu ak seen pratique yu bandi salte yooyu. Fu nekk nii amul lu ñu wax, parce que gars yi may ñu leen benn marge de manœuvre. Gars yi ñu ngi ci liggéey bu mat sëkk. Lii nag li fi am nii ku néew, lii du dara, c'est des débats d'idées, c'est-à-dire ay débat la. Waa ah gars yi kii bi ngeen doon joxe noonu, boo leen ko arrêté nangam, ay débat yu sew sewaan la, du ay débat yu jar perte temps. Mais dañ ne ñi nga xam ni ñooy gérer justice bi, ñu bàyyi Akhenaton ci jàmm ak salaam, mu ñibbi këram. Sénégal dëkkam la, dafa xeex pour mun fi ñëw, dafa xeex pour mun fi ñëw, dafa jaayante, dafa jaayante, dafa def ci def temps, daf ci def énergie am, da ci def xam-xamam pour mun tey libérer réewam. Tey libérer na réewam, dafa war a dugg ci jàmm di ñibbi ci jàmm. Donc nag bu dee jàmm la ñu bëgg, nañ ko bàyyi ci jàmm mu ñibbi këram. Kooku na lafu ca xaj, xaw ma abu kan ak xaw ma nangam ak nangam, na lafu ca xaj. Bu bëggee problème nag, na mu bëggee problème nag, waxuma du yem ci moom de, du yem ci ak du yem ci ay gouvernement bi de, même moom moomu daan day porter plainte, bu dañ koy rëbb dëmm moom ci boppam. Comme lam doon bañ a dégg dina ci dégg 17 ñoo leen gën a tàng fu gën leen bëri nekk ci temps bi di xaar. Nañ libéré nit yi ci jàmm, ñi nga xam ne dañoo xeex nekk may jàmm, nañ leen jàmmal parce que dañoo xeex pour am jàmm. Nit yi dañoo xeex pour Sonko am jàmm. Sonko libéré wul boppam, nit yi ñoo ko libéré. Diomaye libéré wul boppam, nit yi ñoo ko libéré.
Sonko libéré wul boppam, génn, dajjiwul buntu yi, dajjiwul fenêtre yi génn, nit yi ñoo ko libéré. Diomaye dajjiwul benn fenêtre génn, dajjiwul buntu, duggul ci souterrain génn, nit yi ñoo ko libéré. Ñu ko libéré ñu ngi fii ba léegi. Ni ñu ko libéré ba liggéey libéré réew mi, noonu lañu amee droit de doxantu réew mi, di dem di dikk, di dem di dugg ci biir réew mi, di dem di lijjanti, di xooli seeni mbokk, di ñëw ci jàmm ak salaam. Loolu mooy dëgg. Koo wax ci tubaab bi, koo wax ci tubaab bi, da boo nee Sénégal laa dëkk, dañ lay remercier, ne la big up, parce que da ngeen a fight pour libérer seen pays ba teg fa ñi ngeen bëggoon, muy Sonko ak Diomaye. Kóllëre nag ginnaaw lay féete, kóllëre ginnaaw lay féete. Te ku wor ren ba déwén mu jigle, dañ la ko jiiñ de. Te ñun ñi fi newoon di wax ba léegi ñu ngi fi de, ñu ngi fi de, barke alxuraan ñu ngi fi, ñu ngi fi, xam nañ lu fi nekk lépp ci réew mii. Ñun ak ñoom ñoo doon xeexandoo, ñun ak ñoom ñoo doon def main à main. Ñoom ñëpp dama doon déggante ak ñoom, ñoom ñëpp ñii. Am na ñoo xam ne ba léegi maa ngi déggante ak ñoom, am na ñoo xam ni amatuma temps di leen woo di kii, parce que ci au milieu de la guerre dañ doon déggante suba ngoon guddeeg bëccëg. Noonu laa ci amee ay gaañ, te dama koy wax chaque jour, nduma ko nëbb. Ci xeex bi lañ xamante nekk ay best friend. Ay Birame Souleye bi ngay gis ni sama best joo la, sama best joo, ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne bu ma leen catégoriser, ay samay best joo yoo xam ni dañu dund réel, ay réel nigga lañ, ay réel nigga, ay gaañ lañ, ay gaañ professionnel yu yàgg ci xeex bi, partagé ay affaires yu bëri, partagé bu muy metti ba mu tàng jër. Ñoom ñoo ñu doon jox document yi, ñoom ñoo ko doon jot, du ñun ñoo ko doon jot direct, ñoom ñoo ko doon jot. Woote ne am Mollah benn dossier ngi ni bu tàng jër, nangam nangam, jox ma dugal ko ci email yoo xam ne ba léegi message yaa ngi fii ci sama email, du effacé wu. Souvent email, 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 et cetera, et cetera. Ñeneen ak ñeneen, dama bu ma régime bi yëpp, régime bi yëpp, kenn laa ci du loon dégganteel, kenn laa ci du loon dégganteel dégg. Te man sax man maa demul di dégganteeg moom di jéem loolu, moom mooy Sonko. Wax naa ko, dama doon dégganteeg Jomaay, dama doon déggante ñi fi nekk ñëpp, Pape Mada sama doomu nde la, Cheikh Omar Diagne bii, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sonko doon mu déggante, ay soxnaam laa doon dégganteel, ay soxnaam laa doon dégganteel. Kon ku dégganteeg sa soxna yow, moom mi ngi dégg ni maa ngi dégganteeg ay soxnaam. Moom yaa gën a dégg ni ci biir këram Mollah mi ngi woote fii. Bañ koy jàpp jour bañ koy jàpp ak nuñ koy jàppee lépp, ñoo samp live bi di ko fi wax, amul kenn ku ñu ci jiitu. Vendredi bañ koy jàpp ca tamxarit ba la lendemain tabaski ba, tamxarit ba bañ koy jàpp, seen biir këram lañ ma wooyee téléphone, biir këram moom. Man mii ak Pape Alé Niang ñooy les premières personnes yu ñu woo ne dem leen alerter ji. Kon ñun ñoom lañ fi toogaloon di xeex di xare, ñu ñuy wax waxal lii ñu wax loolu, jéemuñu ci sax di hésiter, wax moo laa dem na waxal lii ñu génn wax loolu ñu bëgg ñoon contre vents et marées ak lépp luñ ci mun a daj, parce que ñun ñoo fi toogoon foo xam ne mun nañ ko wax te ñii mënuluñu tous, ñoom mënuñu ko woon wax. Kon tey jii nag joxuñu ñu pouvoir, joxuñu ñu place, joxuñu ñu métier, ñun ñu ngi dese suñu ngor. Kon ñoom it dañ dese ngor ba nga xam ne ñun it dañuy am jàmm di dox suñu soxla. Ñoo fi nekkoon ba mu sotti. Bu ñu fàtte ni ñoom ñii lañ ko doon jox, ñun ñii lañ ko doon jox ñoom ba ñu jaaxlee jommi, ñun ñii lañ ko doon jox, ñun ñoo ko doon génne di ko wax jàmmaarloog ñoom ba tey lépp sotti na. Comme nu mu sottee ci jàmm, ñoom ñu dox seen soxla, noonu lañ bëggee ñu nit di dugg suñu réew nu mu ñu neexee, di génn suñu réew nu mu neexee, laaj ñu leen dara. Na réew mi am jàmm, ngeen am jàmm, sénégalais yi am jàmm, ñu nit ay sénégalais lañ ñuy xeex, mais ay sénégalais lañ am jàmm ni yéen, ni ngeen amee jàmm ci réew mi, ñu am ko jàmm ci réew mi. Mënuñu reyante ba dee ci Macky Sall, toog ay at demuñu suñu kër ndey ak suñu kër baay, ñëwaat Sénégal toog ñaan ay kii Galoya moom la porté plainte, Modou Khoule moom ba nga alerté ne moomul lii ne kaay wuy si fii. Non, yooyu ça passera pas de, ça passera pas de, non, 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 ça passera pas ici, ça passera pas ici. Non, nan leer nag, ça passera pas de. Ñun ku ñu bëgg a rey da ngay deyaale de, boo ñuy rey da ngay deyaale de, duñ la bàyyi nga rey ñu de, da ngay deyaale yow, da ngay deyaale de. Barke alxuraan, man de ku ma bëgg a rey di nga deyaale, billahi wallahi wa taala. Barke alxuraan, ku ma bëggoon ni sàkkali pexe laa la wax ci réew mi ak li ma ci def ni taxaw bu ma indil pexe, moom mooy boo ma bàyyee moom dee moom, boo ma bàyyee ba ma toogaat fii bitim réew ba samp, mooy yow ba àdduna di tukki du ma la may fukki dërëm, fukk doo ko am. Loo gas loo bax ma ngeer ko, fu mu yem neex, lu ma am jël, lu ma am fëgg ci biir ba mu set, ba dëkk bi di tàkk, dëkk bi di tàkk lëmb am, yaa ko déclenché nañ ci dem, yaa ko déclenché nañ ci dem de.
Kese na lépp sulleeku, na lépp feeñ, na lépp lu ñu def ci suuf yëpp, lépp lu am na toj, na réew mi toj, on s'en fout. Parce que boo fa duggee jéem nga ma toroxal, comme jéem nga ma toroxal nag, waaw, man bu ma la jekkoo tam dama lay éliminer. Ah voilà, c'est tout, y a rien à voir. Man mën naa ñëw heure bu ma neexee, dem heure bu ma neexee, aw ma dara lu ma man ragalu ma ci sama bopp. Saa yu ma paree dinaa ñëw màggal ak gàmmu. Kenn kuy dox Sénégal mënulu ma fukki dërëm kenn. Man sama vérité, man sama dëgg, sama liberté maa ko xeex. Kenn kuy dox Sénégal mënulu ma fukki dërëm, fukki dërëm. Du Sonko, du Jomaay, du keneen. Amul tous lu ma ragal. Kenn menacé wu ma, kenn ragalu ma, kenn aw ma benn plainte. Man Mollah Morgun bii di wax, nee naa leen aw ma benn plainte. Doomu aadama, doomu aadama. Macky Sall moo doon créé ay faux plainte. Benn bi mu wax naa leen ko, mu wax ko, mooy ndaw soosu noonu nekk RTS, TFM. Bu mu ko waxee, ndaw si génn ne musuma plainte, kon moo doon fen. Beneen bi Jérôme Bandiaky bi la wax, Jérôme Bandiaky mi ngi ci kaso bi. Doomu aadama musul dugg ci police plainte ma. Man Mollah Morgun, benn doomu aadama musul dugg ci police plainte ma. Li ma doon wax xam naa ko, leer na nañ. Ñi ma fi rëbb dem yëpp a ngi ci kaso bi. Ñii ay bracelet électronique lañ am. Kon man ay lanceur d'alerte bu dëgër këcc laa. Lu ma la wax takkal téere, waxu Yàlla la. Lanceur d'alerte laa boo xam ni aw ma fi ay égal. Ñi ma fi rëbb dëmm yëpp a ngi ci kaso bi. Ñi ma fi wax yëpp ñu ngi ci kaso bi. 90% yi ngi ci kaso bi. Ñeneen ñaa ngi bracelet, ñeneen ñaa ngi tiit na tekk, te xam ne dinañ dugg ci kaso bi. Ay information yu wér te wóor lañ yor, yu dëgër këcc. Ñeneen ñi dañoo daw. Yu wér te wóor, yu dëgër këcc lañ fi yor, yoo xam ne dara du ko dindi. Nii laa leen waxoon ne Didier Badji kenn du ko teg bët ba suñ jonn Yàlla teg kooram tegu leen ko bët. Nan laa ko xamee? Wax leen ba Sénégal teg kan moo ne leen Didier Badji. Lu tax ñu mu ne ñaar, man ma ne Didier Badji boobu kan mooy kii? Ma ne leen Didier Badji, Didier Badji kenn du ko teg bët ba suñ jonn Yàlla tey. Karaw gis ñu ko ci moom, karaw gis ñu ko ci moom. Te loolu lu intéressant la, loo xam ni gars yi ñu ngi ci. Sonko mi ngi ci de. Sonko ci boppam mi ngi def ay enquête am, moom ci boppam mi ngi def ay enquête am. Il faut aller demander ak à Doro Gaye. Doro Gaye bu mu duggee ci kaso bi, 4 jours la fa def. Sonko moo ko extraire ci kaso bi guddi, indi ko teg ko bureau. Loolu la ko doon laaj, loolu la ko doon laaj. Doro Gaye laa wax, 4 jours kaso, Sonko moo ko extraire ci kaso, moo yónnee nañ ma indil Doro, ñu indil ko Doro Gaye bureau guddi. Sénégal yëpp dina wax ci Didier Badji, François Mancabou la ko loo ci xam. Didier Badji ak François Mancabou laa bëgg nga wax ma nuñ ko rey, nuñ leen rey ak loo ci xam, pour nga jël information boobu. Ki nga xam ne mooy Jérôme Bandiaky mii, Jérôme Bandiaky mii toog na bureau Ousmane Sonko, nee na ko loo xam ci Didier Badji ak François Mancabou. Dama ne moo tax ma mu la xamal ni du lépp la ñuy wax, mais ñoom ñi ngi ci enquête yooyu, ñu ngi ciy rey seen bopp. Akhenaton kenn jàpp ko, il est libre, libre de tout mouvement, kenn jàpp ko, na leer. Akhenaton est libre, kenn jàpp ko. Passeport am la dem yóbbu français am pour ñibbi. Tabaski na def loolu muy def yëpp pour ñibbi. Depuis vendredi ñu ne ko non, dafa am ku tudd Abdou Kane, Abou Kane, ku la porté plainte, kuy jaay ay xar moo la porté plainte. Benn publication bi nga defoon la jël yóbbu ko porté la plainte. Léegi am na benn plainte boo xam ne demal wuy ji, mun leen amul benn problème, mun naa wuy ji. Mu toog Dakar samedi, dimanche, tey la dem wuy ji, tey la wuy ji. Bu mu demee déglu nañ ko, fekk na fa ay brigade cybercriminalité, ñaar ñu ko wër enquête ko. Waa li nga wax nii, publication bi yaa ko def? Mu ne waaw, man maa ko def. Waaw, ba nga wax naan Abou Kane nangam moo la porté plainte, moom mu wax li mu xam. Damay lancer ay alerte te gars yi bàyyi xel, na ci nguur gi bàyyi xel. Comme ñoom Jomaay moo nañu lancer leen alerte yi, ñun ñu xam yoon bi, ñu jox ci yoon boobu, lancer leen ñu alerte yi. Kon lancer leen alerte yi, lancer leen alerte yi. Nguur gi ñoo ko wax, Jomaay moo ne nañ ko lancer ay alerte pour mu mun a am ay yoon yu muy toppee gars yi. Ku fi xam dara, lancer alerte, kenn du la fi laal. Donc noonu loolu waxee ñibbi, ñu ne ko waa ok, kon baax na. Mu dellu këram. Akhenaton mi ngi këram en attendant ñu yóbbu ko ci procureur. Da doon lancer ay alerte. Donc Akhenaton est libre de 100% de tout mouvement, mi ngi dox fu ko neex. Téewuñ ko benn yoon, dañ ne ko xaaral, am nga benn plainte, mu dem fa wuyu plainte ba, plainte bu bees. Ba mu demee ne leen damay lancer alerte, dama leen wax def leen attention, kii moomul lu mu yor, am na ku nekk ci ginnaaw te Amadou Ba bii la. Voilà, kon loolu leer na, kese la.
Mi ngi këram, ñu ne ko waa ok, d'accord, kon léegi xaaral tuuti, après ñu yóbbu ko ci procureur, procureur dina xool. Tous mënaluñ ko dara, rien nada. Jàmbaar fàq tëdd la, xeex la lu mu war a xeex, ñëw na tabaski ay ñibbi këram, dem liggéey liggéeyam, c'est tout. Bu ñu fi perdre loo kenn temps, bu ñu fi kenn te may waxaat encore, Sonko ak Diomaye, bu leen kenn jaxaseeg ñi leen xeexal démb ak bërki démb, bi ngeen demee ba mënulu leen dara seen bopp. Ñi nga xam ne dañoo xeex a xeex ba ngeen génn, xeex a xeex a xeex ba ngeen toog, xeex a xeex a xeex ba ngeen di diriger, ba léegi yàqaluñ leen, ñi ngi leen bàyyi ngeen di, malgré que lépp sottiwul. Tout n'est pas rose, tout n'est pas rose, malgré que lu bëri sotteegul, mais ñi ngi patienté wu. Jàmmaarlu wuñu yéen, xeexuñu leen, xam nañ ni ay nit ngeen, ay ndaanaan ngeen, ñi bëgg réew mi ngeen, te am ngeen yéene bi. Mais fu ngeen fekk problème bi yàqu na yàqu boo xam ne mun leen ñëw ci benn claque de doigt ngeen defar affaire yi. Donc ñun ñëpp comprendre nañ ko noonu, macha Allah, c'est tout. Justice bi ñun ñoo ko moom, waaye ñoo ko fi teg. Justice bi moom, bu dee yéen la rek, seen bande yëpp yóbbu nañ leen. Justice bi sénégalais ñoo ko moom, sénégalais ñoo ko moom. Mais fii ku mu neex lancer ay alerte. Bu ma neexee ma toog xam ni Max doomu Medina mii moom dafa xeex Sonko addunaam ba bay bëgg a dee. Max doomu Medina ku noonoo Sonko la, ma gis ko ne attention, Max doomu Medina mii ab corrompu la, ku bona bona bon, ku bañ Ousmane Sonko la, lu da koy fenal di ko sosal suba ak ngoon. Attention Sonko, moytul kii dëmm la, moytul kii dëmm la. Boo ma porté plainte tous, li ma wax dëgg la. Bëggoo Sonko, xeex nga ko fi, boo sañoon duñ fi toog, lu yëfu dëmm bu ne def nga ko pour ma bañ fay toog. Kooku loolu mooy lancer alerte, loolu mënuloo ma ci dara. Donc dama cee lancer alerte, gis naa, xam naa ne yow mii ab dëmm nga bu làqatu. Kon bu ma ko gisee loolu la may lancer alerte ne kii moytu leen ko, lu ne jëm na ko ci yéen. Bu pexam sottoon heure bii waxatuñ leen, yéen rek la bañ. Bu sañoon réew mi tàkk, malgré que réewam la, mais bëggulul réewam jàmm parce que yéen a koy jiite. Bu sañoon réew ma tàkk, bu sañoon ngeen dee ci tàkk-tàkk bi, bu bañ na réew mi ndax juste yéen a ko, yéen a fi falu, point. Mais wane na jaay na ngorom bu yàgg, bu sañoon doo leen fi toog. Waaw, donc mi ngi noonu. Loolu mooy lancer alerte. Loolu nag taxul nga porter plainte ma ñu jàpp ma ci de. Ah voilà. Kon nag Akhenaton day génn dox soxlaam te tous ñàkk-ñàkki nag baaxul. Xeex ngaa xeex ñu noq la, jëlee la fi buub tuuri ca xaj ngay mbale, nga ñàkk ne da ngay ñànki ñànki bon soxor ñëw taxaw, yéene woo kenn jàmm. Boo sañoon ñëpp rayante seen biir, ngay ree di bëgg, ñu naan ñi ña ngay rayante seen biir, ngeen nanga nanga fii gars yi rayante wuñ pour yàq, dañuy waxtaan di jàppante pour mu defaru. Donc nous réclamons ñu bàyyi Akhenaton mu ñibbi këram, mu ñibbi France. Akhenaton dafa jënd biyam, nañ ko bàyyi mu ñibbi France comme nu mu fi duggee ci jàmm, nu fi day dellu ci jàmm, te loolu mooy am sax incha Allah. Dans les jours à venir Akhenaton dina ñibbi ci jàmm ak salaam. Tous rien nada, dara du fi am, dara, rien nada. Te dinañ continuer di alerter. Abu kan bu xawma lan galoya bergerie xawma, dinañ gën a alerter. Te yow sax man xawma la woon, mais danaa lijjanti say mbir nag déjà nag. Léegi nag man nga amal affaire nag, voilà, man nga amal affaire de, naa lijjanti say mbir yow mu gën a tàkk nag te gën a tàng. Voilà, qui pour ne pas entendre le bruit de l'ennemi, il faut en faire autant. Comme yow da ngaa bañ ku alerter, maa ngi ñëw nag ci yow nag, ñëw ne ba mu doy sëkk, ba adduna bi yëpp yëg ni yow mii, yow Abu Kan boobu bu galoya xawma lan ak lan. Bon, est-ce que sax say xar yi sax, xaaral rek, xaaral ma ñëw ci yow, xaaral, xaaral, dinaa ñëw ci yow, parce que bàyyiwuma la woon xel. Comme da ngay dof dof na ay xawma da ngay pelent ak ay yéen dinañ reyante bari tal def fi réew mi ba pare ngeen wëlbati ko naan yéen plainte ñu leen, nokkuñu leen ci kaso yi, bandi salte yi ngeen doon, ngeen naan yéen ñuy porté plainte ay kii moo ma wax lii, ay kii moo ma wax la, nit yu bon yi ngeen doon. Man foog ne ça c'est possible. Mohamed Dieng moomu moo nekk, Mohamed Dieng moom moo nekk fii lu mu tuddati XB. Mohamed Dieng moomu moom heure bi kaso la ko waroon fekk, mais dafa lancé alerte, moo tax ñu jàpp Lat Diop. Mohamed Dieng boobu moom moo tax ñu jàpp Lat Diop, moo génne fu mu corrompé Lat Diop ay milliards, génne ay message WhatsApp. Te la Mohamed Dieng boobu waxoon naa ko fi man mii, Dem leen ci live bi, ne woon naa Mohamed Dieng ak Lat Diop dañuy joxante ay cash, ay millions. Chauffeuru Lat Dieng ak chauffeur Mohamed Dieng ñoom ñooy envoyante. Live laa fi defoon ci xeex bi bu muy tàng jër. Xamulee woon sax kuy Mohamed Dieng. Ma ne Mohamed Dieng mii xbet ak Lat Diop dañuy dil ay millions yi millions yi millions cash, ñu ko def ko ci ay paquet. Lat Diop yónni chauffeur am, kee yónni Mohamed Dieng yónni chauffeur am, ñu échange, mu jox ko xaalis bi, Lat Diop yóbbu ko këram. Moo tax nga doon dégg ñu naan Lat Diop am na mille milliards 1xBet. Defoon naa ci live spécial mo ci Mohamed Dieng mii. Kii mënu fee porte plainte kenn, heure bi ci kaso bi la ko waroon fekk. Dafa tay la Lat Diop pour moom mu mun a dox ay soxlaam. Kooku moom mënu fi porte plainte kenn. Ay réew mi duñ ko defar pare ngeen ne da ngeen koy yàq de. Duñ ci xeex tay la ci bakkan, ñu taal ci suñuy kër yi, suñu njaboot yi nekk ci fitna ay ati at, ngeen bugg a ñëwaat ñu xeex ba libéré ko. Ngeen ne léegi ñi libéré réew mi ñoom ngeen di indil ay jiit ak ŋaas ak ñoom ngeen di jaxase seen biir ñi reyante ak noonu. Loolu mu ça passera pas, ça passera pas de, ça passera pas de. Voilà, na leer. Donc dama ne seen dëmm dëmm lu dama ne Akhenaton kenn du ko laal, kenn du ko laal laal wax, kenn du ko laal, kenn kenn du ko laal. Voilà, ci jàmm la ñëwee, ci jàmm la ñibbee, kenn du ko laal, kenn, incha Allah. Voilà, je vous rappelez très bien de ce live. Mohamed Dieng bii laa doon wax, moo tay la Lat Diop ay milliards la sàcc. Mohamed Dieng délinquant la, bandi bandi. Russie la jàngee, Russie fa la takkoon jabar. 1xBet fa la takkoon jabar ab Russe, bandi salte. Russe la jàngee, bandi banditisme, sàcc, jàpp ay milliards di liggéey ko. Lat Dieng bii ay dafa encaissé ay milliards ci alalu sénégalais yi la moo nekk nii. Kooku mënu fi porter plainte kenn. Kooku moom ngeen gisoon mu jël xaalis boobu jox ko gars yi ci tabaski bi, naan day dimbale ay appui tabaski, ay prisonniers politique ak ay da leen di jox xaalis ak. Kooku mooy Mohamed Dieng. Réew mi des rek, mais réew mi bu jaarul dëgg yoon, ñooñu ci kaso bi la ñuy faatoo. Kooku ngeen gis moom moo joxoon ndaw soosu xaalis bi, naan ko na ko séddale. Bandi salte la kooku, sàcc la, bandi salte. Russie kooku la jàngee, booy boobu takk fa jabar russe. Mi ngi noonu. Donc ñun xam nañ leen, on a alerté depuis très longtemps. Na autorité yi bàyyi xel ci suñuy alerte, nañ bàyyi xel ci suñuy alerte. Lu ci bëri waxoon nañ ko fi. Donc le peuple sénégalais dans sa globalité ñi ngi réclamer bu ne touche pas à Akhenaton, ne touche pas à Akhenaton. Nay leer, ne touche pas à Akhenaton. Justice Sénégal ne touche pas à Akhenaton. Ñu ngi lay ne touche pas à Akhenaton. Ay bandi mënuñu wëlbatiku naan dañuy porter plainte ay gor, ay garmi, ay nit yu set wecc, mënul nekk. Ça passera pas, ça passera pas, non, ça passera pas de. Du ñu jaayante ba pare ay nit yu salte yoo xam ne ci kaso ba lañ mérité, bu ñu alerté ñu dugal ñu ci kaso yi. Ay bandi salte ñu sàcc alalu sénégalais yi, ngay alerté ci ñoom, ñu lay porter plainte, ñuy tëj gor yi, di bàyyi bandi yi di dox seen soxla. Du fi jàll de, du fi jàll de. Ay bandi salte yi def ay blanchiment d'argent, taxaw ku wax ñu ñëw taxaw ñu ñem porter la plainte, ay justice di la jàpp. Ça passera pas. Ne touche pas à Akhenaton et ne touche pas aux combattants sénégalais. Wax nañ leen ko nag, nay leer, nay leer de. Maa ngi alerté le président de la république ba mu seetaan ñu yàq réew mi, ñu ñi bandi salte yi nga xam ne ñoo nekk ci biir administration bi, bandi salte yi nekk ci biir justice bi, ak bandi salte yi nga xam ne ñoo sàcc réew mi, alalu réew mi, retourné naan dañuy porte plainte ay gor, ay gor yi set wecc, di alerté, lekkuñu ci dara. Nañ def attention, voilà, nañ def attention. Nee leen Abou Kane porté la plainte. Gis naa seen ay mbokkam ñi ngi envoyé message. Abou Kane nee na moom porté wul plainte, Mohamed Dieng moo porté plainte. Ak dama ne ah, da ngeen a yem, da ngeen di yem. Fu nekk ni Abou Kane daw na. Ñu ngi may insister nii di woote nii, ñu ngi envoyé message ne non, du Abou Kane, Abou Kane moo porté woon plainte, kon dafa rocci plainte. Léegi ñu naan Mohamed Dieng, Mohamed Dieng mënu fi tëj kenn, mënu fi tëj kenn. Mohamed Dieng 1xBet, bandi salte, sàcc ay milliards, munu fi tëj lu kenn kenn nag. Ay bandi duñ fi tëj ay goro.
Ay gor yu xeex ba libéré réew mi, ay bandi doon profité di sàcc al seen alal, retourné di porter plainte gor yi. Loolu du jàll ci réew mi de. Non, du jàll ci nguuru Sonko ak Diomaye, déedéet. Bandi du fi mën de, du fi mën gor de. Loolu ci jamono Macky Sall, bandi du fi mën ngor tey de. Fii duñ fi tëj benn gor ndax bandi bi moo ko porter plainte, ndax daf ne kii sàcc la mu porter ko plainte. Déedéet, du fi am de. Nay leer. Voilà. Léegi nag am na ku ma envoyé léegi message nii, nee na ma non, abu du abu, kon abu kan boobu noonu bu bergerie nanga moom rocc na plainte am. Après léegi ñi ngi ñu naan ay Mohamed Dieng sàcc boobu, bandi salte boobu noonu nga xam ne rëbb dëmm naa ko moom ak Lat Diop. Lat Diop mi ngi ci kaso bi, moom mi ngi dox ay soxlaam. Ay waay, sàcc ay milliards génne wane ni am naa preuve ci WhatsApp bi que dugal naa 5 milliards jox ko Lat Diop, ñu tëj Lat Diop bàyyi la, léegi yow yaay porté plainte. Waaye yéen gars yi, yéen réew mi neex na neexul, réew mi tàkkul. Ana gor yi? Ngeen foog ni Sénégalais yi dinañ nangu loolu? Ah, ngeen foog ni Sénégalais yi dinañ nangu loolu quoi? Dama ne Mohamed Dieng 1xBet moo dem wane preuve ni corrompu na, jox na Lat Diop ci sàcc alal gu ñu sàcc Sénégal 5 milliards. Loolu lañ tëjee Lat Diop. Léegi bientôt un an, moom Mohamed Dieng mi ngi dox soxlaam di fly, yor paquetu liaas, jël ko jox ko ab journaliste ne ko séddaleel prisonnier politique. Ah waay, gars ya am xam naa dof ya xala tàcc mu ne toogaat naa, fàtte nañ ma war raxas nañ ma ma set. Léegi moom mooy wëlbati ko ne day porter plainte gor. Waaw, yéen nga yaakaar ngeen est-ce que loolu xel mun na ko nangu? Déglu leen, dama ne Mohamed Dieng bu 1xBet, bandi salte, xaj xaraam, sàcc ay milliards, génne preuve comme quoi que jox na Lat Diop 5 milliards. Ay preuve yi mi ngi ko génnee ci WhatsApp, nu ngi ko koy joxee. Xaaral, maa ngi yónnee sama chauffeur bi mu dugalal la 1 milliard, maa ngi yónnee sama chauffeur bi mu yónnee la 500 millions, maa ngi yónnee sama chauffeur bi ba preuve ne wan na ne moom sàcc gi moom ak Lat Diop ñoo ko doon def. Lat Diop am ci preuve yi yenn yu mu am rek yu ndaw ci preuve yi wan na ni 5 milliards jox na ko Lat Diop mu encaissé ko. Kon kooku fu Lat Diop tëdd moom moo ko war a wéttali ci néeg boobu. Mais comme Diomaye def ne kaay leen jàppale ñu ci ñi ngeen lancé ñu ay alerte, même bu dee yéen ci ngeen bokk sax dinañ leen xaw a protéger pour ñun ñu mun a xam bandi dëgg yi, bandi salte yi. Kon kooku xam moom bandi la, kooku mënul retourner naan day porter plainte kenn. Man maa ne Mohamed Dieng xBet 1xBet bandi salte la, sàcc la. Sénégalais yi ku fu ku Mohamed Dieng romb fëgg ko brique xam ne sàcc bu mag a ngi noonu, moo raw kañe ci ville. Bandi salte la mooy 1xBet. Ay milliards la détourné, milliards, ay milliards. Mi ngi yor ay appartement ca Dubaï, partout partout, ci nit koo xam ne amul woon dara, tekkul woon tous, avec la complicité de Macky Sall, de Lat Diop. Ay milliards la détourné moom Mohamed Dieng boobu. Suisse la newoon di jàng cartouche, takk fa jabar Suisse, Russie du moins Russie. Jabar ja dem bàyyi ko fa, mu jom mi ñëw du ko la indi plateforme am 1xBet noonu, milliardaire la. Ma xool ba xam mën na fee porter plainte kenn bañ jàpp ko. Le combat continue. Donc ne touche pas à Akhenaton, ne touchez pas à Akhenaton, encore une fois, ne touchez pas à Akhenaton, point. Foofu laa yem nag. Jàmm ak jàmm, salaam. Amnistie bi toppul fi kenn. Amnistie bi moo raxas Sonko, moo raxas Diomaye, moo raxas ay nitu Macky Sall, moo raxas ñëpp. Léegi nag li nekk fi mooy li bees après amnistie bi. Lenn loo ko fi def loolu, nit bu la porter plainte mun na la ci topp leneen li boo ko porter plainte. Donc moom Ousseynou Seck bu mu ñëwee bi nga xam ni moom ñëw na deuxième fois, jóge Sénégal, jóge France ñëw ci tabaski bi, dafa am koo xam ne da ko porter plainte. Kooku un éleveur boobu ñu naan Galoya. Galoya, éleveur boobu ñu naan Galoya moo ko porter plainte. Moom moo ne Akhenaton daf ko waxal ci mujj bii nii ne Akhenaton da ko waxal ne ko Galoya moom moomu ko, bergerie Galoya Amadou Ba moo ko moom, moom prête noo la ci. Loolu la ko kooku porter plainte. Leer na, maanaam Moom li ñu wax ni bokkul ak amnistie li yàggul. Yaa ngi dégg, moom ki moom bergerie Galoya, moom moo ne ah kii nga xam ne mooy Akhenaton dafa ko waxal ne ko bergerie Galoya ci boppam, moom kii yor Galoya kooku moomu ko, Amadou Ba moo ko moom. Kooku nag bañ loolu, dem porter ko plainte. Te loolu sénégalais yi nee nañ loolu c'est vrai, moom moomu ko, prête noo la fa. Loolu la demee ne day porter plainte. Kon loolu bokkul ak ay ñoom Mame Matar Jamra ak plainte yooyu yëpp ci mbalit ma la jëm. Plainte yooyu yëpp, ku fi saaga woon sa ndey avant amnistie bi, mënuloo ko tous. Dama nga waxi amnistie. Ku fi la xëppoon kaani avant amnistie bi, dama nga lijjanti ji ko. Kooku munoo ko, munoo dara, munoo ko dara. Kooku da ngay dem lijjanti ko ci Macky Sall mi tegoon amnistie bi. Kooku donc leer na. Li ñuy wax moom mooy li nga xam ne moom moo bees. Léegi nag ak moom bu muy vendredi bi da doon dem, ñu téye ko aéroport ne ko doo mën a dem, dafa am benn plainte bu nga xam ne bergerie Galoya waa ji daf laa perte plainte, benn sàmmkat, sàmmkatu xar ak nag yooyu moom moo la porté plainte. Nee na da nga ne bergerie boobu mu yor noonu moom moomu ko, Amadou Ba moo ko moom, prête noo la. Waaw, mu ne leen ok, amul problème, man dinaa wuy ji. Donc tey mu xëy dem wuy ji. Kon jàppuñu ko benn yoon. Abou Kane boobu ne Abou Kane moomul bergerie bi. Léegi nag wuy ji na, jàppuñu ko. Ay libéré def mel ni kuñ jàpp. Daf ne dafa ñëw di ñibbi, ñu ne ko non, am nga plainte bu bees, bokkul ak plainte dof yële nee naan dañuy plainte rek ay saaga woon na sama sëriñ. Ah, la nga wax ko Macky Sall, on a rien à foutre. Boobu bu xeex ba jotee ba sa sëriñ mandee carrière jeunesse bi, dañuy saaga ndeyam. Yow munoo dara, munoo dara, on s'en fout de ça. Donc yooyu yëpp am amnistie boobu noonu, plainte yooyu ci mbalit ma lañ ko sànni. Mënuloo kenn fi dara. Koo xam ne saaga woon na la 2021, 2022, 2023, te wala kii na menacé na wala nangam, loolu dama ne amnistie bi yóbbu na ko. Dëkk bi dëkk bu loi la, amnistie bi yóbbu na ko. Donc yooyu jeex na, on parle plus de ça. Kenn mënul kenn dara fii bu fekkee lu mu waxoon avant amnistie bi, kenn mënul fi kenn tous rien. Donc am na jàppuñu ko. Bu mu demee vendredi war a ñibbi, dañ ne ko am nga fi plainte bu bees, Abou Kane moo la porté plainte. Abou Kane bu bergerie Galoya, mooy ñooñu di def concours xar yi ngand yeeg yooyu, moo la porté plainte, porté plainte bu bees. Loolu leer na, porté plainte bu bees ci wax joo xam ni après amnistie bi loolu yàggul. La yàggul, li ma la wax nii matu sax un mois. Bu Akhenaton waxee def ay recherche am ne kii nga xam ne mooy Abou Kane bu yoree bergerie Galoya, xar ya mu yor moomu ko, prête non la, Amadou Ba moo ko moom. Def ay investigation ba xam, ñëw wax li muy wax. Moom bu mu ñëwee ñu ne ko lii gars yi dañ laa plainte, mooy Abou Kane boobu. Mu ne leen amul benn problème, moom moo ñibbil boppam, kenn jàpp ko. Mu ne leen amul problème, comme dama am plainte man yëguma ko woon, dinaa wuy ji cybercriminalité. Tey la dem wuy ji cybercriminalité, gars yi toog, gars yi enquête ko ci, mu wax leen ne waaw man lii lañ ma wax, lii laa ci xam, et puis ñibbi na këram. Point. Lii kese la. Kuy ko sóob di ñàng ñàng loo ko bandi bandi loo ko bugg a foog ni état bii nii, état bii jóguñu pour jow jàpp ay combattant xeex ba jël teg leen fi, ñeneen dañ leen di jàpp. Loolu waa APR yi manipulation yi def, ça passe pas. Ñun ñoo leen xeex ba jëlee leen fii. Il pense que yow man ma xeex ba jëlee leen fii, teg fi régime bi fi toog, man ma war a dugg, man Sonko war ma jàpp quoi. Loolu yow da ngay fen, yaa ngi nax sa bopp, yaa ngi nax sa bopp. Waa APR dañu sonn parce que dañ leen fay jëlee, buub leen tuuri ca xaj, ñu nekk ay bandi salte, sàcc, criminel. Léegi affaire bi da leen a metti, dafa des ci seen gorge yi. Buñ sañoon ñoom Sonko ak Diomaye jàpp ñu toroxal ñu, non mënuñu ko. Déedéet, ñun ñooñu amuñu ak ñoom problème, ñun ñoo leen fi teg, ñun ñoo leen fi teg su ak suñu ñaq ak suñu deret ñoo leen fi teg. Donc ñooñu mënuñu ñu jaxase ak ñooñu, ñooñu amuñu benn pouvoir bu ñu mun ci ñun dara. Te ñooñu ñoom mënuñu ñu jaxase ba ñun ñu war a jàmmaarloog ñooñu, parce que ñooñu loolu arrangé wu leen. Mais tey jii ma jàmmaarloog benn Sonko ak Diomaye, benn Akhenaton jàmmaarloog Sonko ak Diomaye, ñoom bu ñu sañoon jaxase ñu ba activiste yoo doon xeex ak ñoom, doon xeexal ñoom Sonko ak ñoom Diomaye bañ toog fi, mujj jàmmaarloog ñoom di xeex, ñoom ñu ci kontaan, seen xol di ci sedd. Loolu kese lañ ciy wët ñoom fu ne loolu rek. Ñoom nan lañ mën a def ba jaxase leen ba nga xam ni benn Mollah day mujj doon noonu ñële, nu mu leen nu mu defoon waa APR fas yéene ko jàmmaarloog ñi fi nekk nii, du leen may jàmm, di leen toroxal. Ñoom loolu rek la ñuy ñaan suba ba guddi. Buñ sañoon man a gars yi du ñu am benn jàmm, suba ak ngoon ma leen koy teg ñu ciy use. Loolu la ñuy ñaan tamit Akhenaton xëy doon noonu Pastef, beneen live doon noonu, pour ñoom ñu mën a gën a féex nag. Alhamdulilah, kon ñoom ñu ngi reyante seen biir, ñun dañ ciy profité. Malheureusement ñoom amuñu ay combattant, donc buñ sañoon dañuy nit ñu jaxasee ba ñun ñi nga xam ne.
Ñun ñoo teg gars yi au pouvoir, ñun ñu mujj jàmmaarloog ñoom. Loolu mooy seen jàmm, mais malheureusement loolu mënul am. Nañ dem wuti leneen, nañ dem wuti leneen. Loolu moom seen yaakaar tas na. Ñun ñii duñ leen fi reyante, teg leen fa pare, fas yéene jàmmaarloog ñoom joo xam ne un an et quelque kese ci 5 ans ñu bugg a jàmmaarloog ñoom, loolu du fi am. Kon boo yeboo ngeen dem dallu ji. Akhenaton jàppuñu ko, vendredi la waroon ñibbi, ñu ne ko dafa am benn plainte bu la benn waaye posé fii bu Abou Kane bu Galoya bergerie. Dem na wuy ji tey, dem na wuy ji tey, pare na ca. Yaa ngi comprendre? Bu mu daan wuy tey, bàyyi nañ ko mu ñibbi, kenn jàpp ko benn yoon. Fii kenn duñ fi jàpp kenn, kenn du fi jàpp kenn. Day ñibbi këram, seere njabootam, kenn du fi jàpp kenn, kenn du fi jàpp kenn laa la wax. Comme yàkkamtiwu leen lu dul ñu jàpp ci kenn, ñu jàmmaarloog ñoom, kenn du fi jàpp kenn. Loolu moom dalal leen seen xel, kenn du fi jàpp kenn, toujours du am rien, rien. Akhenaton day ñibbi këram incha Allah ci jàmm ak salaam. Fii ñun ñooy les lanceurs d'alerte, ñoo fi nekk di lancer ay alerte. Kenn mënu fi lancer ay alerte di jàppale gouvernement bi pare ñu lay jàpp. Kenn amul, loolu amul fi, ah, loolu amul fi. Ñun on est là pour notre pays, on est là pour notre pays, di xeexal suñu nation. Akhenaton jàmbaar fàq tëdd la bu xeexal nation am, di lancer ay alerte. Les lanceurs d'alerte, on les attrape pas, on les arrête pas. Amul fenn ci àdduna fu dul pays d'injustice. Macky Sall lu mu doon def di arrêter les lanceurs d'alerte, ñoom nga xam ne ñoom ñoo nekk criminels yi, buñ sañoon Sonko ak Diomaye di arrêter les lanceurs d'alerte. Nous sommes des lanceurs d'alerte international. Fu ñu taxaw la ñuy taxaw di wax, àdduna di ñuy dégg, di ñu gis, di ñu yëg. Fu ñu yor micro bu ñu Sénégal la ñuy teewal. Am nañ possibilité yi di wax ñu ñuy dégg. On est des lanceurs d'alerte connus. Fu ñu bind seen tur, on est des lanceurs d'alerte connus. Dara du am. Akhenaton day ñibbi këram ci jàmm ak salaam. Dara, tous rien, nada. Abou Kane na lijjanti li muy lijjanti, ay xaram yooyu ak ya na dem lijjanti lijjantam. Fii tous du fi am. Benn lanceur d'alerte duñ ko fi jàpp. Bu wutuñu lu dul ñun ñu jàmmaarloog ñoom Sonko ak Diomaye, loolu kese la. Te ñooñu duñ daanu ci justice bi nga xam ni mun nañ jéem a fexe nu ñu noonalee ñun, nu ñu noonalee ñoom. Parce que bu ñu justice bi commencé di jàpp, dañuy jàmmaarloog ñoom, ah, dañuy jàmmaarloog ñoom te duñ leen may dara, dañuy raag ak ñoom ba fu mu yem neex. Bu boobaa nag réew mi day tàng rek, réew mi jaxasoo, waa APR suux si am seen élément, ñoom tam di ci xeex, dëkk bi mel ni tulleeg male. Parce que nit ñi du ñu xeex ba dee, teg leen fa ba pare, rayante ba jaayante, am fi ay mandat d'arrêt international lu ñu leen dat ko ci ba pare, teg leen fa ba pare, après retourné ñoom ñu noonoo. Buñ ko defee ñoom tam duñ nekk ci jàmm, duñ leen may jàmm. Ñun bu boobaa duñ leen may jàmm, duñ leen may jàmm benn yoon. Moo tax nguur gi ñoom jóguñu ci loolu, waxuñu kenn mu jàpp kenn nangam nangam. Gars yi xeex nañ ba xeex bi jeex, ñoom ñoo fi signé, def fi seen amnistie, voté ko mu jeex. Loolu yëpp ñu effacé loolu yëpp. Ñun fu nekk nii lan la ñuy xaar nguur gi? Ñu dem jàppal ñu criminels yi, ñu dem jàppal ñu ñeneen ak ñeneen. Am na ay problème yu fi jaar, gis nga ñun waxuñu ci, parce que buñ sañoon dañuy xam ne ay petit problème la, ay yenn dépenses yi nga xam ne ñu ngi koy wax nii, ay suukaru koor ak yooyu. Xam nga mënoon nañ ci dugg di wax nii, kan moo ma ci gis? Parce que dama ne lu ndaw la, lii c'est pas intéressant. Ay suukaru koor joxe nañ ko nangam ak nangam, mun nañ ko régler. Du ay suukaru koor 100 000 francs, suukaru koor. Xam nga ci ab dëkk lu mel ni nation, ñu ne joxe nañ suukaru koor, gars yi bu ko def ay kii mel ni dëkk boo xam ne dañoo amuñu lu ñu lekk ba joxe suukaru koor bu 100 000 francs ci ay député doon problème. Donc yooyu c'est pas des problèmes quoi en fait par rapport au reste du monde. Problème bu ñu nekk ak intelligentsia bu ñu nekk ba ñëwee fekk dëkk bu ñuy buy débat ci ay suukaru koor, ay kii jox na ko, jox na ko, joxu ko, yooyu c'est des futilités yoo xam ne mun nañ ko régler te coow di jib bal du tàkk, suuf du yëngu. Ay détails la. Et puis ay y a des réalités socioculturelles yoo xam ne du Sonko ak Diomaye ñoo ko fiy dindi. Am na ay réalités socioculturelles ci réew mii, du Sonko ak Diomaye ñoo ko fiy dindi. Lu leer laa lay tegal de. Sénégalais bi ku ko bëgg a taqaleeg mbokkam mu falu tey, reyante ak ay mbokkam, ànd ak moom, jàppale ko mu falu, ne du ma fal sama benn mbokk, kooku bu la ko waxee da lay nax, bu la ko waxee da lay nax de. Boo gëstoo ba gëstu, dugal na mbokkam, xanaa nga bañ ko yëg. Loolu c'est des réalités socioculturelles. Kenn du xeex sa baay jàppale, sa yaay jàppale, nga am ay xarit ñu taxaw reyante ak yow, ànd ak yow ba nga gagné, nga ne joo xolal mu léegi toog naa ci kii bi, amul benn mbokk bu fi war a nekk, amul benn. Loolu c'est faux. Fii koo fi gis mi ngi bu jëlul mbokkam sax, mi ngi xool daan lañ jëlee mbokkam, surtout mbokkam boo xam da ko taxawu jàppale ko. C'est des réalités socioculturelles yu fi nekk. Ay suukaru koor moo fi am Sénégal. Yow mii sax da ngay joxe suukaru koor, yow da ngay joxe suukaru koor, sa jabar di joxe suukaru koor, mais arrêté ko. Rupture nga arrêté suukaru koor bi ngay joxe comme rupture la. Kon c'est des réalités socioculturelles lu nit mënul dindi. Ceeb bi réalité socioculturelle la. Chaque midi ngeen tànk ceeb bu tooy xepp, wiccax ko, diwlin bi di siit, ngeen di warax. C'est des réalités socioculturelles, arrêté leen ko. Rupture bi commencé leen jël pat bi di jël sauce bi di ko ci capp-cappal, def comme ñax yi. Commencé leen léegi jël pat bi dëbb ko, di ko sauce ci ñeex bi, di ko yëy.
Kon c'est des réalités socioculturelles qui existent dans ce pays là et qui est là. Ci suukaru koor ak ay joxe ay aji Màkka, c'est des réalités socioculturelles. Mënu leen ko dindi si seen ADN la ne, si seen deret. Mënu leen a ñanga ñanga ba doon fi tubaab yi, mënu leen a fi rupture ba doon fi tubaab yi. Fii kuñ ne woon jàppal sa baay doo ko jàpp. Tey jii bu sa baay burle woon fa bi ñu ne la jàppal sa baay doo ko jàpp. Wala boo jàppoon sa xaritu baay, sa baay woo la di nga ko bàyyi. Ah oui, tubaab bi moom yoonam newu ci de, mun na jàpp baayam, mun na jàpp xaritu baayam, mun na jàpp, parce que c'est pas des réalités socioculturelles ci seen dëkk. Ku ci nekk sa dëkk tam da ngay adapté wu à des réalités. Dama ne loo xam ne même bu dee rupture day am, munul ñëw rek ne kay dañ koy damm tey, dañ koy damm tey, parce que ku ci nekk ci yéen am nga mbokk, am nga xarit, am nga doomu ndey, am nga jarba, am na ko boo waxee bu nga dégg, am na ko xam faale woo ko, am nga loolu dafa, ça existe, c'est des réalités. Donc ab dëkk ak dëkk monde bi fu mu toll nii, géopolitique bi ñuy fekk Sénégal ñooy wax suukaru koor jox na ko 100 000, jox ko 100 000, ça va, c'est des futilités, c'est des choses à régler vite fait. Mais lu ñu wax moom mooy lan? Moom mooy Akhenaton kenn jàpp ko, dafa yor passeport am dem. Bu mu demee ca aéroport, malgré tout mu war a ñibbi moom Akhenaton, ñu ne ko am na kenn ku ñu wax Abu Kan bu bergerie Galoya buy jaay ay xar, di yar ay xar, nee na da nga génn fan yi, da nga bind comme quoi que moom bind sax la, da nga bind ne moom mooy prête-nom Amadou Ba, que Galoya bergerie moomu ko, Amadou Ba ko moom. Donc te loolu lu bees tàq la, bokkul ak plainte ñoom Mame Matar Diamé yi nga xam ne mi ngi ca mbalit ma, sànni nañ ko ca mbalit ma. Loolu yëpp début ba la rek ñu doon jouer ak nit yi, kii ñëw na, kii ñëw na, Akhenaton ñëw na, xaaral ñu plainte ko. Man ay ree la ma doon def bu gars yi ay Akhenaton jàpp na ko, man leen mënuñ jàpp tous, mënuñu jàpp kenn. Loolu nañ dem lijjanti ko Macky Sall mi signé woon amnistie bi, mënuñ fi jàpp kenn kenn kenn. Ku saagoon sa ndey démb mënuloo ko dara tey. Comme ñun jàppaguñ criminels yi, waxuma laa nag naan dañuy jàpp ay ñii ay nit la yu xeexal Sénégal, ay Akhenaton ak ay keneen ak keneen, ay nit la yu xeexal Sénégal. Malgré tout ils se sont donné corps et âme, teg fi Sénégal ba samp Sénégal, amal njëriñ gouvernement bi fi nekk, amal ko loolu njëriñ ci jamono joo xam ni métti woon na torop. Ñii tëj nañ leen, ñii noppi nañ, ñii bracelet électronique, ñii waxatuñu, ñee daw nañ, parti Pastef tas nañ ko. Loolu lépp amoon na fi. Fàtte xaju fi de, fàtte xaju fi de. Kenn ci ñoom yéeyul yàbbi ci. Ñoo fi nekkoon, ñun ñoo fi nekkoon, ñoom ñi ngi ci kaso ba, ñi ngi leen tëj, ñenn ñi ñi ngi leen dóor bracelet électronique, ñi ngi ne muut, ñeneen ñi daw làqatu ji, ñeneen ñi dugg ci groupe bi saaga ndey de ku ma woote ma nangam tànn sa ndey laa la wax, Pastef tas na, bu ma kenn boole ci groupe yi, ñi génn ci groupe yi, ñii daw, ñii làqatu ji. Ñun ñoo fi nekkoon fii. Déglu leen jàmm la, ñëpp ñëw pointé, ñu leen di wax lu fi xew. Sonko lii la, génn leen, génn leen, mi ngi waaj a dee, génn la, lekkul, naanul, di xeex ak ñoom. Ñoom ñu naan Sonko yeewu na, ndékki na, ñu naan da ngay fen, ndékkul, génn leen. Ñun ñoo fi nekkoon. Kon ñun xam nañ luñ fi liggéey, ku ko nangoo ku ko nangul, xaaru ñu ñun accepté ñu ko. Ñun xam nañ luñ liggéey ci réew mii ba Sonko ak Diomaye génn ci réew mii, génn ci kaso bi, toog fi tey. Xam nañ luñ fi liggéey. Am na jamono jimmi jamono joo xam ne benn baat moo fi doon résonné ci réew mii, ñun la. Benn baat moo doon résonné ci réew mii, ñun la. Bu dul man di Akhenaton di keneen ak kenn, ñun ñoo fi nekkoon. Li dëkk bi 90% ñu ko libéré, Babylone bi lañ nekkoon. Ca Babylone ba ñu ne woon Sénégal yëpp tënkoon nañ leen, takk leen ba ñu dëgër. Babylone moo libéré Sénégal. Sénégal bu libéré woo, Babylone moo ko libéré. Ñun ñoo fi desoon ak Macky Sall, ñun bitim réew bii kese tundum donc képp. Ñemee son kus néew Sénégal dañ doon woy Sonko namm naa la, ña fa desoon kus néew loolu lañ doon woy. Bal tàkkutu fa woon, xeex amatu fa woon, dara amatu fa woon. Sonko namm naa la, Sonko namm naa la, ba bu muy génn kaso ba, ñu fi newoon fii ci Babylone bi ñoo ko libéré. Donc ñii c'est des combattants yu ñu war a valoriser, yu ñu war a jox cër. Du ay combattants yu ñuy jéem a fagaagal, yu ñuy jéem a ay toroxal, yu ñuy jéem a tëj ak daan. Fii koo leen fi laal ñu jàmmaarloog yéen. Barke alxuraan, koo leen fi laal ñu jàmmaarloog yéen. Billaahi wallaahi, loolu leen bañu bañuñu ko ci. Ñi nga suñuy bombe atomique tee taxaw, duñ yoruñu loxo nen de. Barke alxuraan, ñi nga suñuy bombe atomique tee taxaw, ñoo raw Iran. Cocc lañ def nag nay nii boo leen bëggee jàmm, jàmm na ñooy. Mais fii kenn du fi jàpp benn ñafekat ba nga xam ne bokk na ci libéré réew mii, ñu ko fi jàpp di ko toroxal ak a takk ak a tëj ak nanga. Non, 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 non. Bañ na ko ba Akhenaton sax ca Pastef la bokk moom. Moom defal na leen lu ne, rayante lu ne. La nation doit être reconnaissante. Reconnaissance lañ ngeen war a delloo Sénégalais yi, rawatina ñu newoon bitim réew. Dañoo jaayante seeni seen mii nationalité américaine la yor. Tardel ngeen ko fi ndax xeex bi. Ñëw na Sénégal, Macky Sall mënu ko tëj, téye ko fa lu mat ay at at lëmb, xëyul gontul, nekk biir Sénégal di galérer. Reconnaissance ngeen war a am ci ñun. Bu muy metti ñoo fi nekkoon.
Ñoom ñoo nit dof ak ñëpp ñu woon ci kaso ba, kenn déggatu leen, dara waxatu fi dara, réew mi ne salaw mel ni bàmmeel. Ñu fi doon yuuxu yëpp bitim réew lañ nekkoon tey jii, ñëpp a nga woon ci kaso ba, ba ci Sonko ba ci Jomaay, mënul luñu woon seen bopp dara, dara mënul luñu woon ko seen bopp. Bu ñu libéré woo, am na ay doomu aadama yu xam ne may ñu Macky Sall jàmm, may ñu ay nitam jàmm, di ko ci teg tambour battant ba ñoom ñu génn am tey seen jàmm jooju. Seen jàmm jooju dafa am ñu ko jaayante, seen jàmm jooju dafa am ñu ko jaayante. Donc nay leer. Donc fii Akhenaton libre, dafay doxi soxlaam, nañ ko bàyyi mu dem yoonam. Tëjuñu ko nag, tëjuñu ko, mi ngi dox ay soxlaam, mais nañ ko bàyyi mu ñibbi. Nit yi loolu la ñu mérité. Di wax Sonko ak Diomaye, bu leen nangu kenn kenn di leen jaxaseeg seen nitu démb yi ba ñu fas yéene di jàmmaarloo ak yéen. Bu leen nangu kenn di leen jaxaseeg seen nitu démb yi ba ëllëg ñu jàmmaarloo yéen. Boo leen ko defee di ngeen yàqal seen bopp lu bare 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 bare. Lu leer laa leen di waxal nag. Xam ngeen loolu, xam ngeen ni yéen reconnaissance boobu am ngeen ko ci ñi nekkoon bitim réew doon xeex. Ñii mënatuñu woon ñëw, ñii dañoo taal seen kër yi, ñii dañoo ñëw Sénégal mënatuñ fa génn. Am na koo xam dafa ñëwoon pour jël si ay doomam ñu ne woon vacances, ñu jàpp ko fa. Mooy ndaw si sant ndaw saalum saalum boobu, ba mu duggee foofu kaso ba la nekk ba ñoom Sonko di génn ci la génnee. Gis ngeen lu doomu aadama yi daj ñi nekkoon bitim réew, te dafa ñëwoon rek pour jël si doomam yóbbu. Ñëpp gis nañ Macky Sall te jamono jooju fii bu muy metti ñëpp a dawoon daa la wax. Ñii ñi ngi ci kaso ba, ñii dañoo daw, ñii dañu leen takkal ay bracelet. Ñun fàtte wuñ de, fàtte xaju fi de, fàtte xaju fi de. Te kenn ñaanul Yàlla ñun ñii nga xam ne ñoo fi jëloon Macky Sall fas yéene jàmmaarloog Sonko ak Diomaye. Loolu moom du jàmm ci réew mi. Donc nañu libéré doomu aadama bii nga xam ni nañ ko bàyyi mu dem voyager ñibbi dëkkam muy Akhenaton di jàmbaar fàq tëdd bu mu jotee jaayul combat bi dafa fight. Donc nañ bàyyi Akhenaton mu ñibbi këram, nañ bàyyi Akhenaton mu ñibbi këram. Bu leen nangu système bi, résidu du système bu fi nekkoon, desitu système bi, desit mbalitu système bi des fi di leen jéem a jaxaseeg seen nit yi démb yi nga xam ne ay soldats la ñu taxawoon au front te drapeau bi ba drapeau bi daanuwul. Bu leen fàtte loolu, bu leen fàtte loolu de. Te naa leen waxal dara, barke alxuraan, APR fu ñuy ñaanee Yàlla, ñi ngi ñaan Yàlla ñun ñu xëy jàmmaarloo yéen, ñu xëy jàmm rek la ñuy ñaan Yàlla, kese la ñuy ñaan Yàlla ñoom. Moo ñaari jàppante yi ñu fi def sax, gis ngeen ay jàppante ay correction yu may def, yu ma doon def gars yi nekk ci système bi, gis ngeen nu ko APR jëlee. Gis ngeen ñaar yi ma fi def ay correction yu ma doon def gars yi, sama gars yi nii correction rek, réew mi gis ngeen nu mu yëngatoo, gis ngeen nu mu yëngatoo, gis ngeen nu ko APR récupéré, di ko combattre, di ko dagg, di monter, muy metti ci waa Pastef yi trop. Gis ngeen loolu, te loolu romb la rek, romb romb, dara génn gu fi, romb correction kese, correction kese laa rek laa la wax. APR def nañ ko, ñoom kontaan ci seen xol sedd, ñi ci woonte téléphone laa moo laa ngi leen di rey, laa ilaha illallah, kontaan seen xol yi sedd. Waa Pastef yi nekk ci fitna, ñàkkutoo xat, yónni junni booy ñuy duula ka dajale, faalewu ma leen, damay écrasé. Donc ñoo ñaanuñu Yàlla yooyu di am fii ci réew mii, réew mi di tàkk, ndax ñun ñii xeexaloon système bi, ñoo ñu xeexaloon waa Pastef, ñoo mujj jàmmaarloog ñoom di raak. Loolu du jàmm ci réew mi, du jàmm ci man ak ñoom. Waxuma laa sax ak ne doon di ci dolli keneen di ci dolli, te ñun dañoo far de, mun nañ reyante nii, mais boo koo ci laal nag dëkk bi yëngu de. Boo laaloon Akhenaton tey di nga gis ma leen di laayabal soo ak ngoon guddeeg bëccëg. Jiji day fël fële, keneen fël fee, maam seen fël fee, adduna bi yëpp fël, ñu jàmmaarloog yéen. Seen ñi ngeen àndaloon démb nag fas yéene jàmmaarloog yéen, dëkk bi jaxasoo rek rek nag rek rek, kenn xamul kan mooy àtte. Te loolu nag mooy jàmm, mooy jàmm ak wérgu yaramu APR. Dañuy toog kontaan, seen xol yi sedd, ñi ñi ñuy xeexal jeex na tàkk. Parce que ñun nag ca waay, même bu ñu dul gaañ sax ñoo bokk combat bi. Man du ma nangu benn ndaanan bu xare ngeen koy bëgg a toroxal ci réew mi. Réew mi daf ca boo leen ko fayul, jox ko xaalis bu dëggu, wala ngeen teg ko ci ay situation yu baax, amu leen pour toroxal ko, ah, amu leen pour toroxal ko de. Lu mu waroon torox lu lépp Macky Sall toroxal na ko. Fii amul keneen kuñ fi war a toroxal. Lu ñuy torox torox, Macky Sall toroxal nañu. Suñu parents yi ñu ngi woon Sénégal di sonn, mënuñu leen seeti, ku dem ñu jàpp la. Réew mi sax dañu fi doon fekk pour ñu jàpp ñu toroxal ñu. Ñuy dem ci marché di ko organiser, di ko jiite, lu nekk def nañ ko. Donc suñu réew bu ñu fa ñëwee jàmm lañ fa war a am ak salaam, ba pare di alerter. Bu fekkee ni ku alerter ñu napp la, bu boobaa bu ñu lay rey Sonko Diomaye sax kenn du wax, parce que dañ naan comme ñii ñoom mënuñu engagé wu, ku leen di sauver ñu jàppale ko, kon ñoom dañuy nekk à la portée de tout le monde. Bu fekkee ni ñi ngi jéem a yàq nguuru Diomaye, ma alerter kooku porté ma plainte mu jàpp ma, bu boobaa bu ñuy rey Diomaye du ma ci dugg, du ma ci dugg, parce que maanaam kii déjà il n'est pas responsable. Di ko jàppale sax amul njëriñ, du ko jàppale sax wóorul. Bu leen nangu kenn Yéen da ngeen ne woon da ngeen di voté li nga xam ne moom mooy loi lanceur d'alerte yi. Man loolu Diomaye moo ma ko waxoon de bouche à oreille. De bouche à oreille moo ma ko waxoon, wax naa la ko, bokk naa ci ñu ko inspiré ci voté loi lanceur d'alerte. Diomaye ko njëkk annoncé, te loolu on en a parlé bouche à oreille. Bu mu jëlee pouvoir bi, premier bu ñu déggantee ci loolu lañ wax. Loolu la ma wax carrément, ñibbisil. Ma ne ko non, man maa ngi waajal. Mu ne fu ne ni ñun ñoo fi toog, ñibbisil. Yaa ngi dégg? Et puis li ngeen daj bugg, ñaanuñu Yàlla ngeen dajaat ko. Li ngeen dajoon ci loxo Macky Sall, ñaanuñu Yàlla ngeen dajaat ko. Dinaa jéem a voté lu, incha Allah, bu ñu toogee dinaa voté wu loi boo xam ne day protéger les lanceurs d'alerte comme ça genre gi moo la. Waru leen nekk koo xam ne à la portée de tout le monde. Képp ku leen bëgg a massacrer rek, massacrer leen, lekk leen, jaarale ne loolu waratul yomb. Ni ko Macky Sall doon defee, dina protéger les lanceurs d'alerte. Donc projet de loi boobu dafa war a dugg si. Projet de loi lanceur d'alerte boobu nga xam ne Diomaye moo ko waxoon, Sonko waxaat na ko ba biir Assemblée nationale. Donc loolu amal na leen njëriñ la. Ñun ñoo tax nag ñu bu ko voté, ñun ñii nga xam ni on a beaucoup sauvé. Armement yii tey jii, bu ñuy génne contrat d'armement yii Sénégal ba Sénégal daj 18 millions la, man maa ko génne man, te ñoom ñoo ma ko jox na, ñoom ñoo ma ko jox. Man aw ma benn possibilité, ñoom ñoo ma ko jox. Te ñooñu moment boobu ñoom bu ñu ko génne woon dee ci kaso yi. Man maa ko génne, maa ko dugal ci net bi. Bu ñu toogee Sénégal tey ñu naan 45 milliards armement tey jii nañ ko santé Sonko ak Diomaye, mais nag ci man mi la jaar. Ñoo ma woo fii, jox ma, laaj ma email, ma jox leen email, ñu dóor ko. Maa ko génne Sénégal. Bu ko Sénégal di coow tey, man mii maa ko dugal ci internet bii. Kenn musu ko yor ci àdduna. Bëri na yu bëri loo xam ne jaarul ci ñoom, ci buñ ko jotee ñun lañ ko jox ñu génne ko. Donc gis nga luñ ci teg, ñoom buñ ko génnewoon seen bakkan xaj na ci. Lu tax ñu jox ñu ko kon? Kon ñun rangu nañ ay bomb, rangu yàgg nañ ñu jox bomb, ranguloo ñu ay bomb, ñu kamikaze pour ñoom ñu jàll. Ñoom xam nañ, ñun xam nañ, ñoom xam nañ, ñun xam nañ ni bëri na fi luñ ñoo xam ne génne nañ ko fi, ñoom ñii ñoo ñu ko jox te mënuñu ko génne, ñi mënuñ ko sax génne ci réew mu jamono jooju, ndax ni réew mi meloon. Ñun kon rangu nañ ay bomb yoo xam ne ñoom ñoo ñu ko takkal, ñu dem dóorante ko. Loolu moo leen may tey jàmm ji ñu am tey. Donc loolu mënuñu ko fàtte, te Sonko fàttewu ko, Diomaye fàttewu ko, te man xam naa ni fàttewuñ ko. Donc bu leen benn justice boo xam ne ay corrompu bu nekk ci biir administration kii bi, magistrature bi, di leen jéem a jaxase ak seen i nitu démb ak seen nitu bërki démb. Akhenaton doit être libre di rentrer heure bu ko neexee, di ñibbi heure bu ko neexee. Donc nañ ko bàyyi mu dox soxlaam moom Akhenaton, point. Nañ ubbi comme nuñ ko defee laa la wax. Raykatu nit yaa ngi biir Sénégal, jàppagoo leen leen de, jàppagoo leen leen de. Bëri na luñ fi wax loo xam ne amagu fi de, ñëw ñu di leen ko rappeler de, parce que jàpp nañ ne ay gor ngeen, ay gor ngeen ko séqal, teguñu leen soog ci dara, ñu ngi leen bàyyi ngeen di doxal ni ngeen di doxalee jàmm ak salaam. Rëbb dëmm ba arrêté nañ ko, leneen li lépp arrêté woon nañ ko, bàyyi nañ leen ci jàmm ngeen di dox seen soxla. Kon ñun tam dañ ñuy may jàmm de. Boo leen bëggee jàmm rek dañ ñuy may jàmm. Bu fekkee nag yéen bugg da ngeen di toog jiite réew mi ba pare bàyyi ay bande yi nekk ci magistrature yi di jàpp ñu leen neex, di jàpp seen i combattant démb, di leen jàpp, di dugal ci kaso yeeg, di fenal ak sosal. Bon, boo doon ko defee rek ñun bu boobaa ñun ñu relâché ah, seetaan ah, seetaan leen ah, seetaan leen. Lanceur d'alerte dafa am solo. Ki nga xam ni moom moo corrompre Ismaïla Madior Fall, jàppuñu ko. Lu tax jàppuñu ko? Et pourtant moo ko corrompre, parce que dafa lancé alerte, daf ne kii maa ko corrompre malgré corrupteur la. Lu tax jàppuñu ko? Parce que Diomaye moo waxoon loolu. Bu ñu commencé jàpp ñi nga xam ne ñooy lancé ay alerte, même bu dee ay ñoom bokk nañ ci sax, bu boobaa ku la bëgg a waxal du wax. Diomaye moo ne leen ñi nga xam ne prête-nom la ak ñi nga xam ne ñoo xam nañ ñëw collaborer ak ñun, dinañ leen mën a bàyyi ci jàmm. Nañu collaborer ak ñun parce que xam nañ ni ay petit bandi ngeen, petit bandi ngeen, kon nañ collaborer ak ñun. Loolu moo tax ki nga xam ni moom moo porté plainte Ismaïla Madior Fall, moom moo ko corrompre, moom takkaluñ ko bracelet électronique parce que moom moo lancé alerte malgré que bokk na ci, mais dañ leen waxoon ne ñëw leen collaborer, bandi yi, bandi yi sew yi, kaa leen collaborer, ngeen wax ñu bandi yi mag yi ñooy ñan. Ki nga xam ne tey mi ngi ci kaso bii ñu naan ko nu tudd la Diop, la Diop bu Lonase, jàppee guñ ko ci dossier Lonase de, ci ay affaire xbet lañ ko jàppee. Parce que booy Mouhamed moo dem boole ko, moo ne kii am naa ay preuve ni yàgg naa ko jox xaalis mu koy encaissé. Loolu la joxe, moo tax moom mi ngi dox ay soxlaam de, mais la Diop mi ngi ci biir. Kon loolu Sonko ak Diomaye ñoo ko lancé woon ne yéen lanceur d'alerte yi, yéen ñi nga xam ne yéenay prête-nom yi, kaay leen liggéey ak ñun parce que dañoo soxla bandi yi, te bandi yi ci yéen lañ doon jaaree parce que ay prête-nom ngeen. Donc ñun lanceur d'alerte yoon la ñu dem loqati ay prête-nom ne eh Badou Kane mii kii lii mu yor nii moomu ko. Def naa samay recherche, gis naa ne moomul lii mu yor nii, Prête-nom la. Kee nekk ci ginnaaw ponkal mële moo ko moom. Parce que ponkal yi doo gis seen xaalis, ñoom dañuy miine, fépp lañ koy miine. Kon bu doon ñoom dañ koy téye di ko def ci seen compte yi, kon nangu ko bu yàgg. Da ngay yor doo gis fenn seen tur, fenn doo gis seen tur, parce que ni ñuy mën a sàccee noonu lañ mën a dencee. Kon loolu na leer nañ. Donc Akhenaton dafa lancé alerte comme quoi que booy bi nga xam ni moom moo yor entreprise Galoya boobu di jaay ay xar, que newul du ci dara, daa am ponkal mu nekk ci ginnaaw te Amadou Ba la moo nekk ci ginnaaw. Voilà, mu lancé alerte boobu. Léegi c'est au gouvernement mu ñu def seen recherche. Ah, kii de lancé na benn alerte, attends ñu def suñu recherche, tak tak tak, lijjanti, def seen i enquête, gis na ah on kii alalu Amadou Ba la moo nekk ci ginnaaw. Kon remerciement rek la ñu war a am ci Akhenaton. Akhenaton, merci, lancé nga ñu alerte, d'accord, c'est à nous maintenant de faire des recherches, c'est à nous maintenant de faire les investigations très profondes pour mun a xam ni est-ce que c'est vrai, est-ce que c'est pas vrai. Mais c'est pas ay policiers ñu jàpp Akhenaton ne ko non bul dem, yow taxawal parce que yaa lancé alerte bi. Bu boobaa kenn dootul lancé alerte. Bu ñu leen di rey sax duñu leen lancé alerte, dañ leen di bàyyi rek gars yi rendi leen xatit. Donc ñoom lu ñu mérité moom mooy bu ñu la waxee dara, ah attention Sonko defal doucement, ña nga àndal am na koo xam ni fii waxal na la fi lu ne, defal na la fi lu ne, bu sañoon nga dee, defal doucement, nangam nangam. Loolu ku la bëgg a koy def. Léegi c'est à toi de voir kii muy wax nii kan la, nga commencé ko bàyyi xel, di ko may ay bët, di ko bàyyi nopp pour du la bett. Parce que Sankara xam ngeen lu ko rey, Sankara yéen xam ngeen ko ko rey, doomu ndeyam la, jege na ko, te pourtant am nañu ko doon lancé alerte naan ko moytul, ah non man garaaw la, moytul, da ko rey. Bu démb doon tey bu dana déglu lanceur d'alerte yi, ñi nga xam ne ñoo lay alerté ne la attention, lii fi nekk nii lu doy waar la, lii fi nekk nii lu doy waar la. Loolu moo tax boobu ba léegi gis ngeen pour ñu émerger sax difficile la. Sonko bu génnee il parle d'administration, administration bi est bourré d'hypocrites, est bourré de ay bandits saletés, des sàcc, des criminels, est bourré de corrompus. Loolu Diomaye ko njëkk a wax, Sonko waxaat na ko. Te tant que raxasuñu administration bi, sa waay fukki nit day gas, fukki nit di suul. Foofu la ñu nekk def benn mafia gang organisé, toog fa yàq ba léegi, yàq rek la ñuy def, yàq rek, yàq rek, parce que bëgguñu réussite Sonko ak Diomaye. Parce que ña fa nekk ay nitu démb ak bërki démb la, ñu signé woon allégeance ak Macky Sall, di lekk xaalisam, mu leen di yombalal lépp, moo leen fa dugaloon ak ay nitam. Donc tant que raxasuñu administration bi wala ñu tàngal ko, yéegal ay def ay projet de loi yoo xam ne ñoom dañ leen di nokk ci kaso yi, ak koo mun a day boo sabotee ñu boole la ñu dugale ci kaso yi. Tant que amul ay loi yuy tàng jër ci administration bi, gars yi nañu meloon démb lañu mel ak seen pratique yu féodal yooyu ak seen pratique bu bandi salte yooyu. Fu nekk nii amul lu ñu wax, parce que gars yi may ñu leen benn marge de manœuvre. Gars yi ñu ngi ci liggéey bu mat sëkk. Lii nag li fi am nii ku néew, lii du dara, c'est des débats d'idées, c'est-à-dire ay débat la. Waa ah gars yi kii bi ngeen doon joxe noonu, boo leen ko arrêté nangam, ay débat yu sew sewaan la, du ay débat yu jar perte temps. Mais dañ ne ñi nga xam ni ñooy gérer justice bi, ñu bàyyi Akhenaton ci jàmm ak salaam mu ñibbi këram. Sénégal dëkkam la, dafa xeex pour mun fi ñëw, dafa xeex pour mun fi ñëw, dafa jaayante, dafa jaayante, dafa def ci def temps, daf ci def énergie am, daf ci def xam-xamam pour mun tey libérer réew mi. Tey libérer na réew mi, dafa war a dugg ci jàmm di ñibbi ci jàmm. Donc nag bu dee jàmm la ñu bëgg, nañ ko bàyyi ci jàmm mu ñibbi këram. Kooku na lafu ca xaj, xaw ma abu kan ak xaw ma nangam ak nangam, na lafu ca xaj. Bu bëggee problème nag, na mu bëggee problème nag, waxuma du yem ci moom de, du yem ci ak du yem ci ay gouvernement bi de, même moom moomu naan day porter plainte, bu dañ koy rëbb dëmm moom ci boppam. Comme lam doon bañ a dégg dina ci dégg 17 ñoo leen gën a tàng fu gën leen bëri nekk ci temps bi di xaar. Nañ libéré nit yi ci jàmm, ñi nga xam ne dañoo xeex nekk may jàmm, nañ leen jàmmal parce que dañoo xeex pour am jàmm. Nit yi dañoo xeex pour Sonko am jàmm. Sonko libéré wul boppam, nit yi ñoo ko libéré. Diomaye libéré wul boppam, nit yi ñoo ko libéré. Buñ ko Sonko libéré wul boppam, génn, dajul buntu yi, dajiwul fenêtre yi génn, nit yi ñoo ko libéré. Diomaye dajiwul benn fenêtre génn, dajiwul buntu, duggul ci souterrain génn, nit yi ñoo ko libéré. Ñu ko libéré ñu ngi fii ba léegi, ni ñu ko libéré ba liggéey libéré réew mi, noonu lañu amee droit di doxantu ci réew mi, di dem di dikk, di dem di dugg ci biir réew mi, di dem di lijjanti, di xooli seeni mbokk, di ñëw ci jàmm ak salaam. Loolu mooy dëgg. Koo wax ci tubaab bi, koo wax ci tubaab bi, da boo nee Sénégal laa dëkk, dañ lay remercier, ne la big up, parce que da ngeen a fight pour libérer seen pays ba teg fa ñi ngeen bëggoon muy Sonko ak Diomaye. Kóllëre nag ginnaaw lay féete, kóllëre ginnaaw lay féete.
Te ku wor ren ba déwén mu jigle, dañ la ko jiiñ de. Te ñun ñi fi newoon di wax ba léegi ñu ngi fi de, ñu ngi fi de, barke alxuraan ñu ngi fi, ñu ngi fi, xam nañ lu fi nekk lépp ci réew mii. Ñun ak ñoom ñoo doon xeexandoo, ñun ak ñoom ñoo doon def main à main. Ñoom ñëpp dama doon dégganteeg ñoom, ñoom ñëpp ñii. Am na ñoo xam ne ba léegi maa ngi dégganteeg ñoom, am na ñoo xam ni amatuma temps di leen woo di kii, parce que ci au milieu de la guerre dañ doon déggante suba ngoon guddeeg bëccëg. Noonu laa ci amee ay gaañ, te dama koy wax chaque jour, ndu ma ko nëbb. Ci xeex bi lañ xamante nekk ay best friend. Ay Birame Souleye bi ngay gis ni sama best joo la, sama best joo, ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne bu ma leen catégoriser, ay samay best joo yoo xam ni dañu dund réel, ay real nigga lañ, ay real nigga, ay gaañ lañ, ay gaañ professionnel yu yàgg ci xeex bi, partagé ay affaires yu bëri, partagé bu muy metti ba mu tàng jër. Ñoom ñoo ñu doon jox document yi, ñoom ñoo ko doon jot, du ñun ñoo ko doon jot direct, ñoom ñoo ko doon jot. Woote ne am Mollah benn dossier ngi ni bu tàng jër, nangam nangam, jox ma dugal ko ci email yoo xam ne ba léegi message yaa ngi fii ci sama email, du effacé wu. Souvent email, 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 et cetera, et cetera. Ñeneen ak ñeneen, dama bu ma régime bi yëpp, régime bi yëpp, kenn laa ci du loon dégganteel, kenn laa ci du loon dégganteel dégg. Te man sax man maa demul di dégganteeg moom di jéem loolu moom mooy Sonko. Wax naa ko, dama doon dégganteeg Jomaay, dama doon déggante ñi fi nekk ñëpp, Pape Mada sama doom ne la, Cheikh Omar Diagne bii, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sonko doon mu déggante, ay soxnaam laa doon dégganteel, ay soxnaam laa doon.